Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi sant suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant borom Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te may ko mu àggale ay naalam, barkeb sëriñ bi. Di nuyu ñi fi teew ak ñi ñuy topp ci mbooleem kanu yi nga xam ne ci la waxtaan wuy jaar, ay télé, rajo wala muy site. Di leen dalalaat ci barab bu tedd bi ci turu Daayiratu Muqaddamatul Xidma, comme ni ñu ko baaxoo defee ci bisi koor gi yépp, saa yu waxtu wi dajee des jotee ñu dajawaat fi di fàttalente. Tey nag ñu amaat gan gu tedd tedd, sëñ Abdoul Aziz Mbacké Madialis, mu war a waxtaan ak ñun ci thème bu ama am solo, tomb bu am solo, tomb boo xam ne dafa nekk tomb jamono. Jamono day dox, dox bi nag fi mu toll fi mu ne dafa critique, dafa doy waar, dafa toll ci jokkoo, jokkoo bi gën a accéléré wu, ñuy wax réseaux sociaux yi ak mboolem yi ci aju. Te mu tey bi ñuy waxtaanee réseau yooyu noonu, lan la fi indi ak fu muy jëme ñun ñi koy jëfandikoo, yan jafe-jafe lañ ci mën moo ñu ci mën a fekk, waaye itam ni ñu ko mën a jariñooyee. Jariñoo googu ak jafe-jafe yooyu lan la mën a jur ci dundiin wu yemb ci Sénégal, li ñuy wooyee cohésion sociale, fexe ba ñëpp dund, waaye ku ne yem sa moroom fa nga ko war a yem, ku nekk warmaal sa moroom, jàmm ne bey. Réseaux sociaux yooyu nan la ci lan lañ ci mën a dimbalee, waaye nag nan lañ ci mën a indilee ay gàllankoor. Loolu mu nekk tomb bi ñu war a waxtaanee tey. Abdoul Aziz, sëñ Abdoul Aziz, yaakaar naa du ku ñuy xamle fii, ñu bare bare xam nañ ko, mu nekk doomi dëkk bi, waaye bu loolu jàllee te mu nekk gëstukat bu yaatu, am gëstu, di bindkat. Lim bind bari na lool ci domaine yu farañ fàcc ko, yu farañ yu wuute lañ koy waxee. Waaye xam naa bu ñu tuddee ci yi mu bind rek, téere boobu nga xam ne téere référence la boo xam ne ñu bari bari dañ ci dellu, ñu bëgg a xam ci yoonu murid dara, alxidma, te mu ciy wax Sëriñ Tuubaa nan la gisee doxalinu jamono, li mu tuddee moom vision politique de Cheikh Ahmadou Bamba, alxidma. Bu ñu ko tuddee mu doy. Bu ñu tuddee tamit ne bokk na ci ay mbooloo yu baree bari yoo xam ne mbooloo yooyu yépp gëstu ak yaatal xam-xam, jàng ak jàngale ci lay yëngu, waaye tamit luy dox tànki jàmm ci réew mi, luy tax jàmm not fi nekk fépp. Fi mu nekk nii moo jiite kuréel gu siiw googu ñu woowee CUDIS, muy cadre unitaire de l'islam au Sénégal. Mu nekk kuréel goo xam ne dafa boole këri diine yi ci réew mi, Touba, Tiwaawoon ak faneen ak faneen. Li ko tax a jóg nag mooy fexe ba diine ñu wéy di ko wormaal ci réew mi, waaye ñu fexe ba xam ne wuute ci ay balluwaay wala ay naanuwaay ci diine warta waral wuute ba àgg ci ay noona wala yu ci aju, maanaam daal dox tànk jàmm ci wàll yëpp. Sëñ Abdoul Aziz, wàllu réseaux sociaux wala boog wàllu informatique ci jamono jii ñu toll, lan mooy yi nga jàpp ne moo koy dëkk, moo ñu dëkk ñun ñi koy jëfandikoo, yan nga jàpp ne mooy jafe-jafe yi nga xam danañu ko jural, jafe-jafe yooyu bu ñu ko xamee dana yaakaar ne mooy saafara si? Sëñ Abdoul Aziz, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu di siyaare mbokki jullit ak mbokki taalibe yi fi daje, di jiital ci nuyoo yooyu ak siyaar yooyu ki nga xam ni moo fi toogal Cheikhul Xadim di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba yéene ak naal yu am solo yi mu am ci diine ji, am ko ci yoonu Cheikhul Xadim, suñu boroom defal ko ci lu kawe njort, te ñu ànd kook moom daje cee ngërëm. Ñu ngi nuyu di ziar di sant daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy amal jataay yu am solo yi di ko dundalee weeru tedd wi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal ci taxawaay yi, di ñaan suñu boroom mu defal leen ci ngërëm.
Di sant suñu xarit, suñu mbokk, di modérateur sëñ Modou Khayra Niang mu sëñ Modou Mamoun ci introduction bi mu def ci waxtaan wi. Kon ñu fas yéene waxtaanee thème bu am solo boo xam ni sëñ Modou junj na ko te mu jëm ci jumtukaay jokkoo yi ñuy wax réseaux sociaux, yan jeexit la mën a am ci askanu Sénégal, rawatina ci liñ naan cohésion sociale, muy nekkin wu rafet ak jàmm ji nga xam ni moom la ñu xamee réew mi. Loolu nag jàpp nañ ni thème bu mat a waxtaane la. Buñ koy doon tënk ci tubaab rek, défis et menaces des réseaux sociaux sur la cohésion sociale au Sénégal. Muy nag thème bu xaw a yomb ci wet, ndax ñàkkul suñu ñu mel ni ñun yàgg nañ cee yëngu, waaye nag xaw a jafe ci wet ndax liñ ci war a leeral xaw naa takku te waxtu wi ñàkkul du ko maye. Kon loolu day waral rek xam naa dañuy jéem a def ay tënk yu gàtt ci tomb yi nga xam ne jàpp nañ ni warees na koo xam ci fànn woowu. Bu ko defee rek bàyyi mbokk yi nga xam ni macha allah bari na ay borom xam-xam, ay gëstukat, ñu àggaleel seen bopp. Kon ñu ngi tàmbali ci dog ngànt ci ñàkkul waxtaan wi dëgg-dëgg ni mu war a tëddee dina xaw a des ak wet. Xam naa ngànt loolu sax day gën a yell bu ñu bàyyee xel ni kat ci mbooloo mi may wax Moukhaddamatoul Khidma am nañ fi ñoo xam ni suñuy doomu bàjjan, am na ñoo xam ni wàllu mbusoobe dañoo xaw a doy waar ci ku mel ni man, daanaka duñ ma may dara. Kon xam naa bu ci amee lu ci xaw a dëng rek wala jubadi, ñu dogal ñu ngànt te bañ ñoo signaler ni ñu koy waxee ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi ku ci gis lu dëppoowul ak li nga bëgg da ngay commenter commentaire bu ñàng wala nga signaler. Kon ñu ngi ñaan rek loolu ñu naan defe naa bu ma jumal sëñ Modou ay j'aime, kon ñu defal ñu ay j'aime ci li ñuy def te bañ ñoo signaler. Kon waxtaan bi ñu ko fas yéenee tëralee ci ñetti xaaj lañ ko fas yéenee def. Xaaj bu njëkk bi dañuy tàmbali ci fàttali lan mooy réseaux sociaux ak li mu làmboo. Xam naa nag loolu lu xaw a yaatu la, waaye ñu tënk ko rek. Am na ci ñett wala ñeent aspect wala impact yu mat a bàyyi xel, ndax boo ko bàyyil xel rek li nga bëgg a leeral day des, te mu bari ci mu mel ni ñu bari ci askan wi ak doomi aadama yi xamuñu ko. Bokk na ci aspect économique, aspect politique, aspect culturel. Buñ ci jógee it ñu fàttali rek ci lu gàtt internet ban taxawaay la am Sénégal ak nan la yaatoo ci sénégalais yi. Loolu it day mat di fàttali ñu xam ne kon li ñuy waxtaane lu am solo la, ndax dugg na ci askan wi, dugg na ci njaboot gi. Kon ñu xam nuñ koy bàyyee xel ba mu jur ay njariñ te ñu moytu lor yi day am solo. Ñaareelu xaaj bi ñu ñëw nag ci loolu ñu naan cohésion sociale wala vivre ensemble wala nekkin wu rafet ci Sénégal. Lan la làmboo luy wane ni Sénégal am na dundin ak modèle boo xam ni Yàlla defal na leen ko ak lan moo ko tabax. Buñ ci jógee ñu leeral yan menace wala lan la ñu gis ne kat buñ ko bàyyiwul xel mën naa xajamal wala mu nasaxal nekkin wu rafet woowu. Foofu nag am na ñaari tomb yu ñu ciy tàmbalee. Benn bi mooy ci jëmmi doomi aadama yi ci boppam, yan jeexit la réseaux sociaux yi di am ci nit ñi fi mu nekk nii yoo xam ni buñ ko bàyyul xel mën naa nasaxal nekkiinu réew mi, nekkiinu doomu aadama yi. Beneen bi mooy au niveau collectif, mooy bu ñu jógee ci jëmmi doomi aadama bi, mooy lu ñu boole muy kuréel yi am ci réew mi, nu ñuy fexee ba kuréel yooyu ànd bi ñu ànd di maslaa di rafetal, loolu it dara du ko xajamal. Ñetteelu xaaj bi ci la ñuy ñëw nag ci li jëm ci yoonu murit, ndax bu ñu nee jëmmi doomu aadama bi lan la ko réseaux sociaux mën a soppee wala lu mu mën a def ci moom, wax ci diggante collectivité yi ci biir communauté yi au niveau national. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne nag mooy yoonu murit ci boppam, ndax bu Yàlla defee ñuy waxtaan ci barab bu mel nii, di barab bu tedd boo xam ni dafa am solo ci yoonu murit, kon day baax ñu waxtaan lu jëm ci yoonu murit, yan seetlu la ñu am ci suñu doxalin ñun murit yi ci réseaux sociaux yoo xam ne kat warees na ko gën a bàyyi xel bu ñu bëggee saxal li fi Serigne Touba bàyyi, liggéeyal ko te moytu li nga xam ni day mel ne luy xaw a yàq. Buñ ca jógee nag ci ñetteelu tomb boobu ñu dugg nag ci li ñu jàpp ne mooy saafara ci.
Ci jafe-jafe yi nga xam ni ñàkkul seetlu nañ ko. Kon fi ñuy tàmbalee mooy leeral lan mooy réseaux sociaux, donte sax am naa mën naa bañ a sori, ndax li ma njort mooy ñi fi nekk ci barab bi yépp wala sax ñi ñuy bàyyi xel ci média yi, ku ci nekk am nga réseaux sociaux boo wala yoo bokk, ndax ku ci nekk ci ñun ñàkkul am na compte Facebook wala mu am TikTok wala mu am Twitter wala yu demee noonu. Kon mel na ni kon jëfandikoo gi moom nit ñi xam nañ ko, kon duma ci sori. Kon daal mooy ay jumtuwaayu jokkoo ni ñu koy waxee. Bu dee sama mbokk saa wolof yi, ñoom mbaalu jokkoo yi lañ koy wax, waaye nag comme que Yàlla def na sama classe gi moom ci wàllu càmmoñ gi lañ gën a fare, man réseaux sociaux laay wax ni ko nit ñi di waxee rek. Kon mbaalu jokkoo wala réseaux sociaux yooyu lu yaatu la fi mu nekk nii, nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo, waaye nag ndax ñu koy jëfandikoo xam nañu nan lañ ko war a jëfandikoo, wala xam nañu yan jeexit la mën a am ci budul ci ñoom it, am ko ci seen njaboot, am ko ci askan wi. Dafa mel ni kon waxtaan wi incha allah foofu la nar a jëm. Réseaux sociaux kon mooy jumtukaay yooyu nekk ci jumtukaay xarala yu bees yi, nouvelle technologie yi nga xam ne day may nit ñi ñuy jokkalante, di jëflante ak yu bare bare. Du lu baax wala muy lu bon safaan, waaw, kenn mënu koo jàppee ni rek ah lii kat lépp a baax, kon daanaka jarul kii, wala rek ni ko ñenn ñi defee réseaux sociaux baaxul du ma am compte, déedéet. Dafa mel ni kon li mu laaj mooy diggu doomu. Diggu doomu mooy da nga koy jàppee rek ni ñu koy misaalee ni paaka wala ngànnaay. Paaka mënees na ko jëfandikoo ci lu baax, ci la ñuy rey xaru tabaski, ci la ñuy dagg li ñu war a dagg yu baree bare, wala sax bu la nit bëggee def safaan nga aar sa bopp. Kon paaka am na njariñ, lu baax la ci wet. Waaye nag paaka mën naa doon safaan bu fekkee ki ko yor da cee jublu di lor ay doomu aadama wala di def safaan, di def naka solo noonu. Kon paaka wala réseaux sociaux mi ngi aju rek ci ki ko yor, loxo bi ko yor, lan mooy jubluwaayam. Kon objectif yi, jubluwaayu ki ko yor moo ci jiitu. Bu loolu jàllee it, ndax xam na nuñ koy jëfandikoo, ndax xam na nuñ koy jëfandikoo. Ndax mën ngaa am yéene bu sell te xamoo nu ñu koy jëfandikoo mu gaañ la. Fi mu nekk ni gone wala ku ñàkk xam mën nga ko jox paaka, jàpp ni lu ngir mu def ci lu baax, waaye ñàkk xam ni ñu jëfandikoo paaka mën naa sax lor boppam wala mu lor keneen. Kon nañ jàppee, kon man noonu laa jàppee réseaux sociaux. Njariñ li wala impact bi yaakaar naa du lu ñuy nattable fi ñu toll nii, ndax bu njëkk dañu ñu bëri naan jàpp ni ah lii kat yëfi ndaw ñi la, ay du ma am compte wala nangam nangam, waaye dañoo toll jamono joo xam ni nga xam koo nga ñàkk koo xam, nga nangu koo nga ñàkk koo nangu, réseaux sociaux mi ngi am impact ci suñu dundin, mooy mi ngi am jeexit. Du ma joxe exemple yu sori, bu ñu jëlee rek ñun suñu njaboot yi, ku leen seetlu xam ne ñoom ni ñuy connecté ak ni ñuy nekkee ci réseau yi, da ngay gis ci seen doxalin ay doxalin yoo xam ni boo ko jàngatee nga xam ne lii jëlewuñ ko ci daara yi, jëlewuñ ko ci njàngale mag ñi, kon am na feneen fu ñu ko jëlee. Kon réseau yi lañ koy jëlee. Ba sax ca ñama ko sañ a wax, dëkk bu sell bi di Touba, di nga gis léeg-léeg ay gone yoo xam ni Touba la ñuy juddoo, yaroo fi, am xalaatiin yoo xam ni da ngay gis ni wuute nag xalaatiinu mag ñi, wala sax day xaw a dàqonteeg ndigal ak maanaam doxalin bi nga xam ne moo tax Serigne Touba sanc Touba. Xam ne boo leen dégloo ñuy wax, da ngay xam ne kon ñoom ñi ngi déglu ay activistes wala ay yeneen i xalaatiin yoo xam ni dañuy def ci seen bopp ay liberté ak yeneen yu baree bari. Kon daal ci gàttal, ngir bañ a guddal, jeexit li moom ba tàmbale naa yaatu Touba ci àdduna bi, waxtu yi du ko maye. Am na bouleversement politique yoo xam ne ci àdduna bi ci internet lay jaar ak yu bari. Kon daal jeex ji bari na ci fu mu kii. Kon thème bu mel noonu dafa jara waxtaane, ndax bu demee bay laal suñu diine, laal suñu yar, suñu yaru njaboot ak seen sax ci li Sëñ Tuubaa bëgg, ibaada wal xidma, kon day jot ñu wax ci yu demee noonu. Loolu nag léeg-léeg dañu ngay dégg ñoo xam ne dañuy jàpp ni ay complot la, mooy masalan ah am na kat ay tubaab yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo yàq. Waaw, naam sax loolu day am, day faral di am, ndax am na kuréel yoo xam ni li leen tax a jóg li Yàlla xam doy na. Waaye nag ku gëstu wala xam li xew foofu da ngay gis ni weesu na foofu. Maanaam li am mooy ña ko créé woon ci seen bopp sax dem nañ ba mbir mi mel ni sax mbir mi da leen xaw ëpp doole. Da ngay gis ci ñoom ñoo xam ni àgg nañ ci sax ba ñoom seen njaboot fi mu nekk nii duñ leen jox ay téléphone ngir ñu connecté, te ñoom ñoo créé plateforme yooyu. Kon loolu day wane ni du rek complotisme. Bu ñu àggee sax bi ci intelligence artificielle bi xew, dañoo gis ni moom it tàmbale naa doxee noo xam ne sax algorithme ya ca nekk sax dañuy dem ba sax maanaam lu ñuy wax des modèles prédictibles sax dañu ci am jafe-jafe, du ñu xam sax lii fan la nar a jëm. Kon muy daal question bu am solo.
Ba may wax réseaux sociaux nag, dama cee dugalaale yeneen plateforme qui tourne autour, mooy plateforme vidéo yeeg yooyu yëpp dama ko ci xaw a dugalaale. Kon bu ma nee réseaux sociaux rek, nañ jàpp ni bépp jumtukaay boo xam ne rek Sénégalais bi da koy jëfandikoo ngir mu jokkale kook ay pas-pas. Ci wàllu njariñ yi, foofu laay tàmbalee, donte nag waxtaan wi damay gën a teg sama baaraam ci yi xajamal wala yi mën a yàq, muy menaces yi. Waaye nag ni ma ko waxee woon, am na ay njariñ. Léeg-léeg sax ñàkk koo xam moo ñu yóbbu ci yeneen yi. Réseaux sociaux, ni ko baat bi waxee ci société, mooy ay liens sociaux, dafay jokkale ay nit. Mën naa am njariñ bu fekkee xam nga ni nga koy jëfandikoo. Mbokkoo, nga xam ni islam da koo fonk, dox mbokk. Réseaux sociaux mën na ko gën a yombal, ndax jamono toll na foo xam ne jot bareetul, nit ñi barab yi sori na. Réseaux sociaux dina la may ngay jokkoo koo xam ni bu dul woon réseaux sociaux doo leen mën a jokkoo ni ngeen war a jokkoo. Kon xame bi, jaxasoo gi, mbokkoo gi, ci ba ci mbokku taalib gi sax mën na koo yokk. Kon loolu lu am solo la. Suñu wàllu pas-pas, ngëm, fi mu nekk nii bëri na, am na ay contenu yu am solo yu nekk ci réseau yoo xam ni ku koy teewlu da ngay sa ngëm day yokk, sa pas-pas day yokk, sa xam fi ngay teg sa tànk day yokk. Kon loolu lu am solo la. Fi mu ne bari na ñoo xam ne lu ñu xam ci diine wala xam ko ci yoonu Sëñ Tuubaa, ci ay ñu jàmbaare nekk ci réseau yi ñoo leen ko xamal. Ñooñu tam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ci gën a encouragé. Te ku ne xam na xam-xam ñu ko Sëñ Tuubaa fonkee, nga xam ni moom mooy base lépp. Waaw, kon loolu am na ci wàllu sax àdduna, mooy commerce, business yu baree bari, réseaux sociaux mën na ko yombal ba sax yokk sa dundin. Ubbeeku tamit da koy maye, ndax xam-xam wala sax diine day laaj nga ubbeeku, mën a am yeneen i xalaat yoo xam ne da nga koy dolli ca la nga xamoon. Kon réseaux sociaux, mën ngaa toog Sénégal, kenn nekk New York wala beneen réew, xalaat yooyu nga koy xam, mu lay yokk, ngay gën a ubbeeku ci àdduna. Information tam mën na la cee dimbali, ndax bu njëkk média yu bari ñoom ñooy centraliser information bi, lu leen lu ñu bëgg, lu ñu la bëgg a xamal ngay xam, lu ñu la bëggut a xamal duñ la ko xamal, te nañ la ko bëgg a xamalee nañ la koy xamalee. Léegi nag maye na nag yeneen pôle d'information di am ñoo xam dañu lay jox information bu dul woon réseaux sociaux doo ko xam, te loolu mën na laa yokk ci fànn yu bari. Nga xam ni li ñu naan ay fake news ak yu baree bari dina ko indi, waaye mën na la cee dimbali ba doo ci ba sax ci yoonu murit tasaare njàngalem Sëñ Tuubaa ak mag ñu baax ñi lañ fi bàyyi, réseau yi mën nañ cee dimbali. Kon daal ci gàttal, bu ma ko toppee noonu, loolu day wane ni rek kon yu mel nii dañ ci war a jëlee ci waxtaan yu mel nii, mooy xam nag li mu ñu mën a jariñ, mën ñoo yokk ñu jëfandikoo ko te moytu yi nga xam ni daf ñuy gàllankoor. Bu dee nag lim làmboo moom ci boppam, ni ma ko junjee woon, am na ñetti fànn yu ma ci bëgg a waxtaan yu am solo. Loolu day mat a xam, ndax boo ko laltaayul doole réseaux sociaux wala taxawaayam ci àdduna bi, nit ki am contenu rek dugg di surfer, du xam moom li mu yor, xamul ni sax lii lu doy waar, lu am doole la. Ma tàmbali ci li ñu naan modèle économique. Modèle économique mooy lépp loo gis nit di ko def, di ci sàkku dara, rawatina ci wàllu koom, am na fu mu jaarale doxalin wi ba koom googu di ñëw ci moom. Loolu day mat a xam. Bu ñu jàpp ne rek da ngaa dugg créer compte rek, kenn fayloowu la, amul lu ciy génn. Déedéet, am na alal ju baree baree bare ju ciy génn joo xam ñoo ko taxawal ñu ngi koy jot te yow xamoo ko. Kon loolu day mat a leeral. Ñan ñoo taxawal réseaux sociaux yi? Ci tënk rek, dafa am barab bu nekk Amérique bu ñuy wax Silicon Valley ci California. Nga xam ni du ma ko ci guddal, waaye barab la daa boo xam jur na yu baree bari ci àdduna, rawatina ci wàllu informatique, wàllu numérique. Ñu bari ci ñi créer réseau yi fa lañ bàyyi ko, nga xam ne wala boog jaar nañ fa Stanford, ñu mel ni ay Elon Musk, ay Zuckerberg yu demee noonu, ki créé Facebook, waaw, ki moom Twitter ak yu demee noonu. Ñooñu ñoo ko taxawal. Te sax dem nañ ba ci jamono jii ñu toll ni sax ñoom yamatuñu ci am ay entreprise yu mag, dinaa ci ñëwaat, yëpp doole ci àdduna bi fi ñoom ñoo ko moom. Waaye dugg nañ sax léegi ci politique bi, ndax ñu ci bëri ci ñoom léegi ànd nañoo ki ñu naan Donald Trump, nga xam ne mooy président États-Unis fi mu toll nii. Nga xam ni ñi ko wër, ñi gaw Donald Trump fi mu di ko xelal, di ko jàppale, ñooñu la fi mu nekk nii. Kon bu ñu demee nag ba dëkk bi ëpp doole ci àdduna bi, entreprise yi ëpp doole ci àdduna bi, dem ba léegi yor àndandoo, loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax loolu mën naa am impact ci yeneen réew yi. Kon loolu dama koy tënk foofu. Ci ñooñu nag am na ñu ciy gën a identifier, mooy ñu tuddee les GAFAM. GAFAM mooy GAFAM, nga xam ne ñoom ñoo ci ëpp doole, ñooy kàngam yi daal ci entreprise yooyu. G bi mooy Google, nga xam ne at mi weesu rek am na 300 milliards de dollars de bénéfice, Google kese. A bi mooy Apple, 400 milliards de dollars. Facebook 130 milliards de dollars F bi. A beneen A bi Amazon 600 milliards de dollars, Microsoft 220 milliards de dollars. Kon entreprise yooyu bu ñu leen boolee juróom yooyu nga xam ne ñoo jiitu ci entreprise yi àdduna bi, 1650 milliards de dollars lañu jur ci 2024 bi ñu génn. Bu ma référé woo ci nag sources yi nag léeg-léeg dina am ay différence, kii jox la lii mu xaw a, waaye wuute gi léeg-léeg du demee noonu. Kon junniy milliards ak 65 ci ay dollars, milliards yi dollars moom la juróomi entreprise yooyu jur. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ma leen ko waxee nii nag mel day bari, waaye bu ma leen ko méngaleeg ñun Sénégal li ñu am ci ngeen di xamee ni lii daanaka sax nekkatu li fi doomi aadama, maanaam doole ju mel noonu daanaka sax nga gis ko ci àdduna doy na waar. Donte sax yem rek ci réseaux sociaux, ndax Amazon ak yooyu moom ci yeneen la jëm, la gën a jëm. Bu ñu koy méngalee ngir ngeen xam doole li ma leen di leeral, budget Sénégal 2025 ci source yi ma am mën na koo am nag tuuti différence, 6600 milliards de francs CFA la. Boo ko defee ci dollar, 11 milliards de dollars la. Budget Sénégal 2025, budget bi ci tënk rek mooy xaalis bi nga xam ne nguuru Sénégal da koo fas yéenee jël defaat ko ci askan wi ci 2025 bii ñu nekk. Bu ñu ko boolee lépp 11 milliards de dollars la, fukki milliards benn. Te juróomi entreprise yi ma leen wax, ñoom 1605 ci ay milliards, junni. Te Sénégal 11 milliard. Ngir ñu xam loolu li muy tekki, bañ cee guddal, ñoom kon seen budget mat na 150 fois le budget du Sénégal. Ay entreprise laa leen wax de, waxuma leen Amérique, waxuma leen yeneen entreprise, waxuma leen budget Amérique. Ay entreprise mi ngi mel ne nga ne Sonatel wala nga ne Free wala nga ne ñooñu seen budget mu mat na 150 fois budget Sénégal. Ñoom li ñuy yor bu ñu ko doon distribuer 18 millions de Sénégalais yi fi mu nekk nii, bu ñu ko doon séddale ñoom, yéen ñi fi toog ñëpp, Sénégal mu nekk dina am 55 millions fi mu nekk nii. Kon loolu ma bañ a guddal foofu, ku ci nekk mënoon naa leen indi li mu rawee Sénégal. Elon Musk bi nga xam ne bokk na ci wala boog moo ëpp xaalis ci àdduna bi, moom Twitter, nekk ci wetu Donald Trump, moom rek ci li mu am ci xaalis, ci li ñu estimé 200 à 220 milliards, moom rek moo ko am. Nga xam ne moom rek bu ko neexoon bu doon séddale xaalis Sénégal, Sénégalais bu nekk di nga am 7 millions fi mu nekk nii. Kon loolu li ma ci jublu rek mooy won leen enjeu yi nekk ci ginnaaw mbir mi. Dafa mel nag ñun Sénégal dañuy surfer rek di dugg di génn, dem TikTok, dem nangam, dem Twitter, waaye xamuñu dooley système bi ñu nekk. Ndax luy jur lool ci xaalis, loolu dafa mat a bàyyi xel. Fi may jeexale ci modèle économique bi mooy lan moo xaalis boobu fan la jóge, xaalis boobu fan la jóge. Lu tax ñu war koo laaj mooy ñun ñëpp kuy connecté doo fay dara, kuy kii bokk kuy inscrire ci benn plateforme, boo fi ne boo doon inscrire Facebook wala TikTok da nga ñëw rek dugal sa numéro téléphone nangam naa am nga ko. Ñun comme que fayuñu, ñoom fan lañ jëlee xaalis boobu? Lu tax loolu ma tax xam mooy modèle économique boobu dafay am jeexital ci yow ni ngay dundee. Boroom xam-xam yi fees ci fànn woowu dafa am nu ñu koy tënkee ci tubaab. Xam naa sëñ Modou maa ngi dog ngànt ci waa daayira bi, xam naa baati tubaab yi dina bari, te dégg naa baati tubaab yi bu dee ci murid dégg naa dañ koy xoos, dégg naa la ñuy wax, xam naa ñu ñaan rek ñu bañ ñoo xoos comme que tubaarkàlla. Boroom xam-xam dañuy wax ne quand c'est gratuit c'est vous le produit, quand c'est gratuit c'est vous le produit. Loolu li muy tekki mooy saa ñu la waxee ni waroo fay dara, kon am na ko war a fay. Kan moo war a fay? Nekkate yow sa jëmm la ñuy jël di ko jaay di fay, maanaam yëgoo ko waaye nekkate yow la ñuy jaay, loolu la tekki. Maanaam boo nekkee ci Facebook xamal ne yow marchandise nga te xamoo ko. Marchandise nag mën nga koo nangoo doon, waaye day fekk nga xam ne yow marchandise nga ak lan lañ lay jaayee. Loolu li muy tekki mooy ñoom fi ñuy jëlee xaalis mooy publicité, li ci ëpp bokk. Am na yeneen i mécanisme waaye publicité moo ci ëpp. Mooy dañu am ñoo xam dañoo bëgg jarle ay seeni marchandise, dañ koy dugal ñu koy publicité. Léegi lu nit ñi gën a bari di ko seetaan, ñee leen a gën a fay. Kon yow miy dugg yaa ngi amal, yaa ngi may xaalis nit te xamoo ko. Ndax ku nekk ci ñun xam nga ne léeg-léeg nga dugg ba ci yàgg ñu dugalal benn publicité, muy YouTube muy beneen, ñooñu ñooy fay xaalis boobu. Bu dee loolu rek la sax mën naa bañ a doon jafe-jafe, donte sax am na benn problème posé, mooy le problème des données privées. Ndax fi mu nekk nii loolu it sew-sew la, bàyyi leen ko xel. Képp ku dugg ci réseau yi xamal ne am na lu lay topp di xam li ngay def. Lépp bépp vidéo boo seetaan am na lu nekk ci ginnaaw di ko noter. Loolu la ñu ay algorithme. Nga dugg gis benn photo sëñ Muntaxa nga def j'aime, dugg benn photo waa mo vidéo mu xat nga def j'aime, am na luy wane ni kat sëñ diw mii kat ndekete moom lii moo ko intéressé, mi ngi koy noté. Xam na ñaata temps nga xool vidéo boobu. Algorithme yooyu nag dafa am lu ci nekk lu mat a bàyyi xel, mooy Da lay jox yow li nga bëgg mu la koy dollil. Waaw, lu doy waar la. Mi ngi mel rek ni ma koy misaalee, nga dugg ci restaurant, ñu jox la menu ne la am na ceebu jën ngir waa Mbusoobe yi, am na nangam ngir waa ñi sant ndaw, waaye am na yoo xam ne baaxul ci wér gu yaram. Ba nga duggee la nga njëkk a tànn rek, ñoom dañ koy noté. Boo ñëwaatee suba lu mel noonu lañ lay joxaat. Duñ ci yem sax, waaye dañ lay yóbbu ci barab boo xam ne ñay jëfandikoo ni mel ni yow rek yéen a fay nekkandoo. Loolu li muy jur mooy lan? Li muy jur mooy saa yoo xoolee vidéo bu la neex wala kii rek, boo leen seetloo daf lay proposer lu xaw a méngoog loolu, nga xam ne yow daanaka doo doyal. Da ngay gis lu baax mu la li ma sama benn tante wax, boo falang moom falang lay wax, boo falangee mu indi leen, nga falang mu indi leneen, nga xam ne kon yow boo nee ah man kat xaaral ma waaj julli xool tuuti, waaye maa ngi waaj julli tàkkusaan fi mu nekk nii. Boo xasee ba xool benn, boo moytul daru damaa jëlal sax muxtaarum tàkkusaan, waaye daru tàkkusaan sax dina jeex te yow yaa ngi ci biir réseau ya. Li ko waral mooy dañ lay tegal loo bëgg di la ko tegalal. Loolu lu mat a bàyyi xel, dinaa ci ñëwaat, mooy cet aspect chronophage bi nekk ci. Am na benn borom xam-xam wala boog décideur, benn télé française la nekkoon, dafa wax lu mës a wax loolu lu jiitu réseaux sociaux yi, waaye loolu dafay ñëwaat. Mooy dane woon: ce que nous vendons à Coca-Cola, c'est du temps de cerveau humain disponible, du temps de cerveau humain disponible. Publicité yi ñuy def ci télé yi, li ñuy jaay ñi ñuy defal publicité yi mooy doomu aadama yi ñuy seetaan seen cerveau ñun la ñuy jël, dina ci benn pàcc boo xam dañ koy jaay ñi publicité. Man sax dama cee doole ni donc mooy li ñu tuddee le business de l'attention. Attention mooy fi ne teewlu gi ngay teewlu réseaux sociaux yi, moom la ñuy jaay publicité yi. Kon du sa jëmm la ñuy jaay, waaye sa teewlu, sa xel, sa himma la ñuy jaay. Ndax lu tax ma waxee ko noonu dinaa ci ñëwaat. Bu ñu delloo ci njàngalem Sëñ Tuubaa, sëriñ bi bokk na ci li ko wuutaleeg ñi ko fi jiitoon: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faat. Yaral sa dongo yi ci pëstéef, maanaam ci yitte. Murit yitte mooy koomam gi gën a rëy, nga xam ne temps murit temps wam waru koo perte. Murit saa su nekk ma ngay sàkku ngërëmal Yàlla bil xibaada wal xidma, mi ngi jaamu Yàlla di ko wéetal wala di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon murit temps wam dafa war a fees ci loolu. Sa temps boobu nag bu ñu la ko jëlalee yóbbu ko ci loo xam ne ci leneen lu dul Sëñ Tuubaa la, wala leneen loo xam ne day ay neen la, loolu dafa doy waar. Te loolu yaakaar naa sëñ bi leeral na ko ci Masaalik bi muy leeral ni li nga xam ni moom la way dawlu yi gën a xintoo fi mu nekk mooy dellusiwaat ci kaw suuf, donte sax saa bu minute bu gën a ndaw la, naan suñu borom tey nga ñoo delloo ci kaw suuf, jëfal la loo xam ne bu ñu dellu see fii dinañu jariñ. Loolu sëriñ bi leeral nga xam sëriñ bi ko xam ni mu yaree ay nitam, temps moom ñoom daaw ñu ko perte moom. Léegi nag bu ñu amee nag loo xam ne dafay tasaaroo ci njaboot gi te fépp fu mu lu mu kii rek day jël seen temps ci leneen, loolu yaakaar naa mën naa bàyyi xel. Ma yemale ko foofu rek. Xam naa li may ragal mooy li daloon sama mbokk ma keroog sëñ Cheikh Fatma, li mu bëgg a wax yëpp du ci xaj, waaye naa ci dugal li ci xaj rek. Sur le plan politique économique laa doon wax, politique du ma ko ci guddal. Réseaux sociaux maye na fi mu nekk nii nga bëgg a daaneel nguur, jaarale ko ci réseaux sociaux yi, fexe ba influencer nit ñi ba nit ñi xeex nguur googu daaneel ko ci gàttal. Loolu am la ngir bañ cee guddal. Li xew États-Unis daanaka xaw naa dugg foofu. Bu ñu gisee Elon Musk dem jënd Twitter, loolu du hasard, dafa dem ba xam ni ndekete li ñu naan doole réseaux sociaux yi àgg na foo xam ne boo bëggee soppi réew mën ngaa jaar foofu. Am na sax ñuy laaj naan ndax duñu dem ba comme que ñoom léegi extrême droite lañ leen mën a tuddee wala la pensée trumpiste, te ñoom dañoo am yu ñu dàq, ndax ñoom la ñu naan la pensée libérale dañ ko xaw a dàq ci wet bokk, mooy yi nga xam dañ koy tere ay borom ñaari tur yeeg yooyu, ñoom dañ koo xaw a dàq. Ndax sax loolu du doon chance ci réseaux sociaux yi ba loolu, ndax bu njëkk boo mësaan wax lu mel noonu mën nañ laa bloquer, waaye loolu mel na ni bu ñu ñëwee kii ak yeneen i enjeux yoo xam jarumay mooy impact des intelligence générative, IA générative yi, ndax lu ñuy du ñu dem ba di mën a créer yoo xam ni du tege fenn, mooy gën a raw sax fake news ba nit ñi di ko gëm, waaye du ma mën a guddal foofu. Impact culturel et psychologique mooy yan jeexit la réseau yi di am ci xalaatiinu doomu aadama yi ak seen comportement. Bari na, ndax Facebook li ñuy wax mooy exprimez-vous, boo duggee dañ naan la waxal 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 lu la neex daanaka. Loolu wax nag moom mën naa defar waaye mën naa yàq lu bari. Boo leen gisee jaxasoo bi am ci réseau yi mooy ce schéma là indi na ko. Mondialisation des antivaleurs, ndax mondialisation am na valeur yu baax waaye bari na valeur yoo xam ne baaxul ci wàllu liberté, da ngay def lu la neex nangam nangam, loolu moom sa bopp doo am kilifa, loolu da koy tasaare ci doomu aadama yi. Moo tax man damaa jàpp ne sax li ñu doon wax arme de destruction massive, réseaux sociaux yi ñooy les nouvelles armes de destruction sociale massive. Fi mu nekk nii boo bëggee yàq aw askan, li ci gën a gaaw mooy nga jaar ci réseaux sociaux, rawatina nag ci réew yoo xam ni mel ni suñu réew yi nga xam ñu bari Seen àlluwa àggul fenn, ubbeekuñ ci àdduna, xamuñu sax processus yi daw. Ñooñu dugal leen ci lu mel noonu, rawatina xale yi ci bàyyi. Beneen effet ci réseaux sociaux yi mooy addiction. Addiction mooy lu mel ni drogue. Te loolu borom gëstukat yi seetlu nañ ko, mooy algorithme yooyu ma doon wax, nga xam da lay jox lu la neex saa su ne nga di ko gis. Da ngay dem ba sa téléphone day mel ni drogue léegi ci yow. Da nga koy seetlu ci ñu mel ni ñun, léeg-léeg da ngay toog ba ci yàgg, waaye li lay jëloo sa téléphone sax doo ko xam. Waaw, da ngay day mel ni daal danaa la kaay jël ma, kaay jël ma, ni drogué yi di def. Bu ñu ñàkkee drogue war koo jël mu jarale lu nekk, ñun dañuy àgg ba ñun dañuy àgg foofu. Rawatina nag dëkk tubaab bi sax ñoo gën a sori, ndax dem nañ ba léegi mu nekk sax problème de santé publique. Mooy xale yi ci seen bopp dañoo gis ni li dafa leen a commencé perturber seen nelaw, seen jàng, te commencé na am suñu réew mi. Am na benn borom xam-xam bu ko waxoon bu xoromu, daf ne le terme user, user mooy utilisateur, ci ñaari milieu rek la ko gis, mooy milieu des réseaux sociaux ak milieu des drogués. Fi mu nekk ni ñuy traité drogués yi utilisateur lañ leen tuddee. Kon ñun tamit daanaka xaw nañoo dugg foofu. Kon daal loolu day jar rek ñu xam ko ci. Kon réseaux sociaux am na doole joo xam ne ci fànn yëpp daa jar a bàyyi xel. Bu dee ci Sénégal nag, ma bañ cee guddal, yooyu réseaux sociaux dafa tasaaroo ci àdduna bi, waaye nag noonu tam la amee doole ci Sénégal. Quelques chiffres rek, ay kii ngir bañ a guddal. Taux de pénétration de l'internet au Sénégal en 2024, c'est de 70 à 75% ci source yi ma am. Mooy kon Sénégalais bu ñu jëlee 18 millions, 12 à 13 millions de Sénégalais am nañ internet. Kon loolu kon daanaka Sénégalais maanaam 100 yoo jël juróom 10 yoo jël juróom-ñaar wala juróom-ñett ya am nañu internet. Kon daanaka loolu lu doy waar la. Ñëpp nag ci ñooñu 90% yi ci ay téléphone lañ koy jaar, smartphone. Bu dee réseaux sociaux yi, ñi ci actif ci sénégalais yooyu, 4,5 millions de sénégalais ñi ngi dugg ci réseaux sociaux yi. Kon loolu it lu bari la, ndax daanaka un quart wala un tiers des sénégalais léegi ñu ngi dugg. Sénégalais 10 yoo jël ñett ya ñu ngi dugg ci Facebook wala TikTok wala yeneen. Donc 25% de la population. Plateforme yi gën a jëfandikoo Sénégal, Facebook la, WhatsApp, Instagram, TikTok ak yeneen. Bu dee ci plateforme vidéo YouTube ñu demee noonu. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel la. WhatsApp moom li ci ëpp Sénégalais 90% pour communication lañ koy doy, waaye doyuñ ko leneen ngir woote, yónnee message ak yu demee noonu. TikTok nag seetlu nañ ni mooy bi nga xam ne mi ngi gën a avancé fi mu nekk. TikTok fi mu nekk nii à peu près 1,5 million de Sénégalais am nañ compte TikTok. Li ci ëpp nag ay xale lañ. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. TikTok fi mu nekk nii lu mat a bàyyi xel la, li mu mën a jeexital ci njaboot gi fi mu nekk nii ci li jëm ca kanam. Loolu dafa mat a, damaa jàpp ne sax moo nar a ëpp doole ay Facebook ak yu demee noonu, wala tàmbali na. Bon, bu dee plateforme vidéo, YouTube 3 millions d'utilisateurs réguliers, Netflix 200 000 abonnés, rawatina ci zone urbaine yi. Kon daal Facebook, WhatsApp ak YouTube ñoo dominé, ak TikTok ñoo dominé. Le temps moyen passé sur les réseaux sociaux mooy ñaata waxtu la Sénégalais yi di def ci réseaux sociaux yi par bis. Ñii ñàkkul 5 waxtu, ñii juróom benn, ñii benn, waaye bu ñu ko méngalee mooy moyenne bi 2 à 3 heures par jour. Sénégalais bu nekk daanaka di nga def 2 wala 3 waxtu, te loolu yaakaar naa bu ñu doon boole waxtu julli yi du mat loolu. Kon mel na ni lu am doole la. Ñu nekk nag ci contexte New Deal technologique boo xam ni am na ay xalaatin yu bees yu nguur gi indi ci gérer numérique bi, waaye mel ni réseaux sociaux itam war nañ ko ci gën a bàyyi xel. Xam naa ci ñëw ci kii bi. Bu ko defee léegi ñu jëm ci ñaareelu partie bi, mooy nekkin wu rafet. Ginnaaw bi ma leeralee réseaux sociaux yi mooy lan, yan impact la am wala yan aspect économique, politique, culturel, ak Sénégal nan lañ koy jëfandikoo, ñu jëm nag ci li ñu naan nekkin wu rafet wala cohésion sociale wala sax vivre ensemble. Loolu moom mooy rek li Yàlla may Sénégal, te moo jàpp naa ne moo ëpp solo gaz wala pétrole, mooy jàmm ji ñu fi Yàlla may, ñu nekk nekkin wu rafet di maslaa, donte sax wuute mënta ñàkk, wuute ci diine, wuute ci tariixa, wuute ci waaso, wuute ci yu baree bari, wala sax ci wàllu politique. Waaye nag ba tey Yàlla mi ngi suturaal ñuy nekk nekkin wu rafet, donte sax léeg-léeg dina am ay crise, ay dëkk bi yëngatu, waaye nag dëgg-dëgg Yàlla mi ngi ciy suturaal. Kon muy lu mat a am solo, lu am solo. Loolu nag li tax ñu wax ko mooy critères yi, mooy gis nañ ni nawlonte am na. Nawlonte mooy respect mutuel, nekkin wu rafet ci suñu biir mooy coexistence pacifique, masla, tolérance, ak it ànd ci li nga xam ni mënta ñàkk ñu ànd ci nekk ci benn, moytu li nga xam ne mooy féewale. Loolu nag lu am solo la. Boo delloo ci diine, jaruma ciy ñëw, suñu borom ci boppam won nañu ne dañoo war a ànd, jullit ñi war a ànd nekk benn, bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, ak yu bëree bëri, mbokkoo gi nga xam ne ñoo ko bokk ay maam ak yu bari daal ci gàttal ngir bañ a guddal foofu. Sëriñ Tuubaa it ñaan na suñu borom mu boole murid yi ci benn chamle boo xam ne kon ajmaha ni mu ko waxee. Loolu it kon day wane rek àndandoo di rafetal suñu biir, loolu lu am solo la, kon lu mat a bàyyi xel la. Léegi mu des kon lan mooy menacer vivre nekkin wu rafet woowu nga xam ni ñu baree bari ci àdduna bi moom la ñu ñëwee, te mooy suñu alal.
Li koy menacé am na ci ñetti niveau yoo xam ne ci laay fas yéene tënk waxtaan wi. Benn bi mooy au niveau individuel, mooy jëmm yi ci boppam. Ndax buñ ne nekkin wu rafet, fi ñuy tàmbalee mooy ay doomu aadama yu am jikko yu rafet ñooy mën a am nekkin wu rafet. Doomu aadama bu seen jikko yàqoo ngir réseaux sociaux yi wala leneen, nekkin wi du mën a rafet. Kon faaw ñu xool yan jeexit la réseaux sociaux yi di am ci comportement sénégalais yi, comportement murid yi, ñu xool loolu lan moo ci baax, lan lañ ci war a jubbanti ngir loolu mën a jur nekkin wu rafet. Kon premier niveau mooy individuel, mooy jëmmi doomi aadama yi seen jëflante, muhammalaat yi ñu war a jëf seen diggante. Deuxième niveau bi mooy collectif wala national, mooy bu ñu boo génnee ci doomu aadama nag, kuréel yi am ci réew mi, mooy ci wàllu diine, wàllu tariixa, wàllu yu bari ba nan lañ fa war a fexee ak waaso ba rafetal seen diggante, ba mu ak yan mooy yan menace moo am ci yenn comportement yu mën a xajamal mbokkoo googu. Ñetteel bi nag mooy ci yoonu murit ci boppam, nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg nag ñàkkul falaay mujjee xool ci biir yoon wi nu ñuy war a fexee ba bàyyi xel yenn doxalin yi ba gën a tënku ci li sëriñ bi bëgg ci ñun. Bu dee ci wàllu doomu aadama yi, mooy au niveau individuel, lu tax mu am solo dafa dëppook njàngaleem Serigne Touba, ndax Serigne Touba nettali nañ, defe naa boo jumul ci téere Sëriñ Alaaji yi ñëw na ci, am ku ko mës a nuyu ne ko baa jàmm nga am, baa jàmm nga am. Serigne Touba laaj ko ne ko ndax xam nga luy jàmm, ndax xam nga luy jàmm? Mu ne tekk. Mu ne ko jàmm mooy jaamu Yàlla, barab buñ ko dul defee bu nekk bu fa jàmm njëkkee du fa mucc. Jàmm mooy jaamu Yàlla, barab buñ ko dul defee bu ne bu fa jàmm njëkkee du fa mucc. Kon ci paradigme Sëñ Touba, jàmm bu ñu koy waxtaanee ci réew mi, cohésion sociale, li ci war a jiitu mooy nit ñi di jaamu suñu borom, di jëfee ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon moo tax nag mënuñoo wax ci rek cohésion sociale na nit ñi waxan déedéet, dañuy xool jikko yi suñu borom bëgg ci nit ñi, ndax réseaux sociaux yi da koy yokk wala am na loo xam ne mi ngi koy xajamal. Ndax bu unité yi amul vertu, si les unités ne sont pas vertueuses, l'ensemble ne pourrait pas être vertueux. Kon damay dellu rek ci ay quelques comportements yu ma gis ci wax dëgg Yàlla ci doomu aadama yi, muy lu bari lu yaatu la nag, diggante bi sax moo gën a gudd ci waxtaan waaye dama koy tënk rek, ndax ci sama seetlu wala seetlu ñu bari dañuy gis ni réseaux sociaux yi soppi na doxalin yu baree bari ci doomu aadama yi. Am na nag lu ci baax ni ma ko waxee woon, waaye nag bari na ay safaan ak i jikko yoo xam ne tàmbali naa ñaaw te réseaux sociaux yi ñoo ko gën a yokk ci Sénégal. Benn bi waxoon naa leen ko, mooy l'aspect chronophage des algorithmes, mooy temps bi muy jël ci yow, li mu lay yàqal, loolu du ma ci dellu si. Li ma ciy dolli rek foofu mooy li ma doon waxtaan ak sama jaam bu xaw a am solo boobu, ndax du mën a ñàkk na solo, muy sëñ Chouaïbou Kébé, du ko jàmbaare, di sëtu sëñ Saalu, na ko suñ borom yàggal te may ko gën koo dëgëral. Defe naa sax daaw waxtaan na fi ba tudd lu mel noonu, fekk dañu doon waxtaan ci lu mel nii, ma ne ko de man damaa dem ba seetlu ni sax li wird li ko taxoon a jóg dafa mel ni sax léegi réseaux sociaux yi mi ngi jël place wird léegi. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko wird boo delloo ci cosaan la, nga xam ne sëñ Tuubaa leeral na ko, warada, baatu warada la jógee, da ngay dem di root. Ci gàttal rek, mag ñi nitu tasawuf yi dañoo seetlu ne kat seen njaboot dañoo war a jaamu Yàlla seen borom ci farata yi, waaye bu farata yi jàllee bari na temps bu des boo xam ni dañuy bañ ñu perte ko ci ay neen, ñu sàkkal leen ay jaamu Yàlla yoo xam dañ koy saxal bis bu nekk ñu def ko benn wala ñaari yoon, di dolli seen yiw, di waajal seen ëllëg, di dolli seen leer, di gën a jege seen borom. Ci gàttal rek, donte am na ay wàllu baatin, waaye mën na sa ko tënk noonu wird. Kon wird mooy bis bu ne da ngay jël ay dog yoo xam ni mooy istixfaar lu mënti doon, ki la ko jox yonte sa moo ko jox, nga koy jëfandikoo di ko def. Bu dee wird maaxuus ginnaaw fajar wala ginnaaw tàkkusaan nga koy def, saxal ko ngir mu dolli sa martaba sa diggante ak sa borom ak li ngay fàggu ëllëg gën a bari. Waaye mu mel ni wird woowu am na macha Allah murid yu ciy góor gi, waaye nag ku amul wird maaxuus it jël nga beneen wird fi mu nekk ni ci ñun ñii. Masala am na benn wird boo xam ñu bari jël nañ ko te xamuñu ko, muy ban wird? Wird TikTok. Loo ma tuddee ko wird TikTok mooy baat bi sax dafa xoromu daal. Xam nga ku dafa naa kurus, ana kurus gi, maanaam da ngay yor, waaw, kon booy wird da ngay jël per yi muy tàcc tàcc daal, muy toog toog. Waaye léegi wird TikTok fi mu nekk nii ma daanaka mooy wird yi. Nu mu nekkee wird, da ngay jël sa téléphone ne toog ne benn per ngay dóor, muy benn vidéo nga xool ko mu neex nga dóoraat. Xam naa nag gars yi sàkkaluñ ko ay lim, defe naa amagul ay lim. Xam naa bu dee wirdu maaxuus moom dañ naan la nga def nangam salaatu faatiha 100 yoon, nangam nangam, bu dee xaatam, bu dee xam naa sax yaakaar naa nañu àgg ba ci xaatam ci wir. Am na ñoo xam dañu yor xaatam wala kaamil sax ci TikTok, nga xam ni dañ koy saal. Lu tax ma tuddee ko wird mooy am na ñoo xam ni bu ñu xëyee suba fii ak dugguñu ci loolu duñu am jàmm, dañ koo saxal nag fi mu nekk nii. Wala am na ku ci nekk, te loolu bari na ci ñun, waxtu yoo xam da nga koo sàkkal yooyu. Léegi nag laaj bi mooy ndax li la wird maaxuus mën a jariñ sa diggante ak sa borom Ndax lee dina la ko jariñ? Ndax bu fekkee da ngaa bëgg a jàpp ci lii rek di dem di dem, nga xam ne ëllëg suñu borom ñun ñëpp dinañu taxaw bis mu laaj ñu li ñu ko doon jëfal ci kaw suuf, temps bi mu ñu joxoon ak wér gi ak tal gi ci lan lañ ko def. Bu fekkee dañoo bëgg a génne rek ay j'aime ak ay nangam tegal ko suñu borom, yaakaar naa ni téere boobu moom mën naa bañ a diis. Kon lu ma tabaay xel la. Loolu li muy tekki mooy bari na ci ñun ñoo xam ni bi réseaux sociaux yi xewee ba léegi, lañ daan jàng ci ay dogi Alxuraan, lañ daan jàng ci seen dogi xasida, ay jukki Alxuraan ak dogi xasida, dañ daan def ci ay ibaadaat, ku seetlu ku nekk da nga gis ni wàññeeku na. Waaw, bari na bokk ci ñun te doo ko seetlu. Kon loolu nag dafa mat a bàyyi loo xel. Xam naa moo ñëw ci solution yi naa ci wax, muy nga organiser sa temps. Mënta ñàkk fi mu ne nii, mënta ñàkk, jarul ñu koy tere kenn, waaye nga xam ni nga koy jëfandikoo, nga xam ne kat yow waxtu sàngam nga koy jëfandikoo, waaye waxtu sàngam moom da ngay am fulla ne sama jukki Alxuraan yi ma Sëriñ Tuubaa dig muy ñetti, defe naa bu ma jumul, ak dogu xasida yeeg yu demee noonu, yooyu moom dama koy saxal ak lu mënti xew. Nga xam ne lee moom bu mënta ñàkk du la yàqal sa jaamu Yàlla. Loolu nag li koy yokk too tam benn tomb la, mooy dafa am lu ñu naan addiction, te li koy indi mooy li ñu naan dopamine. Dopamine benn lu nekk ci doomu aadama la, benn substance boo xam ne boo amee lu la neex day ñëw gën laa bégloo, da lay bégloo. Léegi nag boo nekk ci réseau yi, j'aime yi ñu lay defal ak j'aime yi fi mu nekk nii day rafet ci yow, day neex yi ngay seetaan. Loolu nag comme que tant que mi ngi ci yow rek, xeetu drogue lay doon boo xam ni da lay kii. Lu ma seetlu tam ci ba tey ci réseau yi mooy muñ. Muñ nga xam ni dafa am solo ci diine. Inna Allaha mahal sabirin. Sëñ Tuubaa ku ne gis na li mu wax ci kun kaati man ci taalibe bi wala jullit, da ngaa war a muñ ba sax ñu jàpp ni sax yow da ngaa nekk ci tawféex, te fekk yaa ngi ci ay tartar. Ni ko Baye Bay Jaxate waxe, Baye Jaxate leeralee ci maanaam àdduna, maanaam du ñàkku tawat, tawat moom faaw mu am. Jullit ba nag lu ñuy xaar ci moom mooy moo koy muñ, muñ ko rafet ci ngor, ci ngëm ak yu bëree bëri, ba nga xam ne sax ñi ngi ko war a waxal rek ñoo ko war a xam, wala sax kenn du ko xam. Waaye léegi fi mu nekk nii sutura réseaux sociaux da ko xaw a dindi fi mu nekk nii. Nit ñi lépp lu leen naqari, boo xoolee seen statut wala seen publication xam ko. Ku am sa problème ak sa borom kër ak sa soxna, li nga njëkk a def mooy dem ci internet ba def ay statut ngir nit ñi xam ko. Loolu dëppoowul ak li nga xam ni mooy doxin wa war. Kon sutura, riyaa mooy ngistal wala ndéggtal. Fi mu nekk nii réseau yi boo ko toppee da ngay dem ba def dara ngir jëmmi Yàlla rek, seeral ko sa borom sax da lay jafe. Looy def da ngay bëgg ñu photo la, ñu wane ko. Boo ñëwee ci barabu Sëñ Tuubaa sa siyaar, da ngay bëgg ñu photo la, ñu xam ne dem nga ci barab ba. Boo demee Màkka loolu ngay bëgg, boo toogee sëb sëriñ, nga xam ne da ngay dem ba sax da ngay nekk une addiction ba yow lépp loo def te féesaloo ko sax day mel ne defoo dara. Loolu nag day dàqoonteeg sellal ak ixlaas gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon woote def ko ci ay nitam, nga xam ni moo dëppoog maanaam ixsaan gi nga xam ne da ngay jaamu sa borom mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom, ndax boo ko gis sax mi ngi lay gis. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mbañum rus da koy dindi. Fi mu nekk nii nit ñi am na yoo gis yoom ñi ngi koy sañ léegi di ko def di ko wone. Bu njëkk wala ko bariwul woon noonu. Nit ñi léegi rusatuñ dara daanaka. Da ngay gis koo xam day nekk biir néegam sol loo xam ni wala muy wax loo xam ni yow da ngay waaru ci Yàlla. Te nag maanaam kersa, mbañum rus mooy xaaju diine. Fépp fu mu amatul diine amatu fa. Kon lool lu mat a bàyyi xel la. Ñàkk kersa ak fit da koy yokk, ndax bu njëkk am na loo xam ne boo taxawee ak nit ki li ñuy wax face à face doo ko sañ a wax. Waaye léegi mën ngaa nekk sa biir néeg wax yu ñàkk kersa ak yoo xam ni day doy waar. Léeg-léeg nga gis benn Sénégal wala benn murit wax loo da nga naan kii ndax murit la, kii ndax sénégalais la. Fit wi mu am ak ñàkk kersa gi, am na yoo baat yoo xam ni kenn waru koo wax te léegi nit ñi sañ nañ koo wax. Loolu réseaux sociaux def na ko ci. Huj bu tam da koy def ci nit. Fi ñu ne nii ñu tuddee influenceur wala tiktokeur dañuy dem ba teg seen bopp foo xam ne da ngay xam ne àgguñu fa. Waaye nag ñu am ay vues yu bari, ay abonnement, ay nangam, ay j'aime yu bari, day dem ba ñoom dañuy jàpp ni ñoom bu ñu tàllalee seen loxo asamaan si moom daanaka mu kii, nga xam ne dañuy dem ba teg seen bopp foo xam ni te loolu nag danger bi mooy réalité virtuelle la. Yow sa bopp na nga mel dëgg-dëgg ak na la réseau yi présenté mën naa wuute. Fi ñu ne ni bari na lu ñuy wone yoo xam ni ku xam la ñuy dund dëgg-dëgg da ngay xam ne wuute na ak lii. Loolu nag danger la sax ci ñoom, waxatuma laa ci société bi. Wax ju bari tam da koy yokk, ndax fi mu nekk nii lu tax mu bàyyi mata bàyyi xel, wax day bal. Ni ko borom xam-xam yi waxee, wax yaa yow yaay kilifaam, yaay sa jaam la tànk génnagul, waaye bu génnee rek moo la moom. Léegi nag loolu li ko yokk mooy léegi ku nekk sa média bopp nga, ku nekk sa média bopp nga. Bu njëkk benn média moom ku bëgg a wax fa ngay dem wala ay quelques journaux, waaye léegi mën ngaa jël sa téléphone nekk sa biir néeg wax loo xam day daj àdduna bi. Loolu nag bu xasee ba am nag, ña war a wax dañ wax, ña warta wax duñ wax, ña xam danañ wax, ña xamul duñ wax. Loolu nag lu xaw a lu mat a bàyyi xel la. Tiktokeur ak influenceurs yi ñoom it wax dëgg Yàlla ku leen seetlu sama classe nga xam duñ léeg duñu am jot, waaye léeg-léeg boo tombee ci yenn wax yi da ngay waaru ci Yàlla, da nga naan ndekete Sénégal àgg na fii. Am na ñoo xam ne li ñuy maanaam ni ñuy waxee ak fit wi ñuy waxee, rawatina nag li xew léegi mooy wuñu sutura, wuñu sutura. Defe naa moom la gone yi naa, defe naa moo jumal, defe naa topp kaa lañ koy wax léegi.
Nga xam léegi dañuy jël ay yëfi doomi aadama di ko teg ci internet, di ko waxtaane, di wuññi sutura. Nga xam ne loolu li mu mën a jur dafa bari. Damaa jàlle la sax wax lu ñaaw ci ay doomu aadama, tuumaal leen, waaye sax mën naa yàq sax ay askan, yàq ay dund. Te loolu mel na ni di wax wax yoo xam ne ay saaga da ciy bokk. Da ngay dégg ñoo xam dañuy wax waaye lu leen neex la ñuy waxee, lu leen neex la ñuy waxee. Loolu nag lu tax muy danger mooy suñu doom yi nga xam bu dee ñun ñii ñàkkul ay magum jëmm lañ, lu ñu bëgg a wax duñ ko wax, waaye suñu doom yi am 5 at, 6 at, 10 at, ñooñu bu ñu yaroo ci ambiance boobu di déglu yooyu sa bis mu ne ñuy xool TikTok ñuy saaga, ñooñu yan façon sénégalais, yan façon murit ñoo nar a am? Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te nag li ci gën a garaaw mooy ñooñu fi mu nekk nii ñoo ëpp sax kàddu fi mu nekk nii, influence ci nit ñi sax nit ñu baax ñi. Fi mu nekk nii sëñ Mountakha Diatara mën naa def, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, waxtaan wu am solo ci sëñ Touba ci nangam, def ko ci chaîne Moukhaddamatoul Khidma. Boo ñëwee 100 vues ngay gis, waaye benn influenceur wala benn tiktoker mooy wax lu doy waar, boo ñëwee 1 million de vues ngay gis. Kon mu mel ni ñoom jeexit bi ñuy am ci sénégalais yi, sëñ Mountakha Diatara du ko am ci ñoom. Loolu nag muy lu mat a bàyyi xel. Te loolu nag bu doon ca biti sax, waaye ñun suñu njaboot, ñun murid ci boppam, loolu tàmbali naa dugg suñu biir kër yi léegi fi mu nekk nii. Nga xam ne yow bu sëñ diw waxee waxam, keneen ka wax mën naa am sax kooku li ñuy gën a jàpp sa wax, ndax liñ koy déglu ak fañ ko teg. Loolu kon yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag li ci doy waar tam bokk na ci mooy ñooñu di wax, boo leen xoolee mooy tiktokeur yooyu ak ña ca bari bokk ña ci ëpp jànguñu te ñooy jàngale léegi, yaruwuñu te ñooy yare. Loolu nag lu doy waar la. Ku toll nag ci war a xam lu xamoo la nga war a xam, yow la ñuy déglu guddeeg bëccëg ci ay live yooyu def, bis bi ne yaa ngi def live, ñu lay topp say waxin di influencer nit ñi. Loolu bu yàggee fan la nit ñooñu jëm? Te nag daf leen ci ndànk ràññee gi ngeen jàpp ni am ngeen ko, boo demee ci base bi njaboot gi nga xam ni sore nañu am ràññee googu, am na ñu ñu jàpp ñuy gëm yoo xam ni sa njaboot boo xamee ni gëm nañ ko sax da ngay tiit. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu xormu tamit ci foofu ci diggante boobu, xam naa diggante boobu ma bañ cee guddal. Comme que Yàlla dafa def léegi ñiy wax bari, ñi xam di wax, ñi xamul di wax, te réseaux sociaux dafa am benn lu ci xoromu mooy ak koo mënti doon, ku nekk mën na laa tontu fi mu nekk nii. Koo mënti doon, nekkal agrégé ba gën a rëy nga ñëw wax, gone ga nekk primaire mën naa dugg tontu la fi mu nekk nii. Wala daa doy waar. Yow nga nekk agrégation, ku nekk primaire ñëw bëgg discuter ak yow ci question boo xam ne yow da nga cee agrégé. Loolu nag li muy jur mooy ñi xam te dëggu dañuy mujj bàyyi réseau yi, bàyyee ko ñooñu. Mooy vide bi tàmbalee am fi ñu nekk nii. Am na ñoo xam ne sawaratuñ ci wax, ndax boo waxee mën ngaa wax kenn dugg saaga la ku ma neex, wala commenter lu ko neex, wax ci yow lu ko neex. Loolu nag bu dee nit ku yiw nga, am nga benn niveau bi, da ngay xaw a séexlu loolu ba mujj gi nag li muy jur mooy da ngay bàyyee terrain bi. Fi mu ne ku seetlu ku nekk am na ñu daan wax ñoo xam daanaka waxatuñu. Léegi nag bu ñu demee ba bàyyee terrain bi ñooñu nag, loolu lu doy waar la. Kon loolu lu mat a teg kii la. Nga xam ne nit ñi dañoo dëgër fit, ni ma koy waxee rek, Sénégal moom boo dëgëree fit ñeme Yàlla moom lu nekk mën nga ko doon moom. Sénégal boo dëgër fit ñeme Yàlla lu nekk mën nga ko doon. Da ngay wax rek, da ngay gën a yokk di gën di jëm ci kanam. Ba sax ñi ñu doon xaar ci ñoom ñu waar nit ñi, di leen xamal ay muy masalan ay boromi xam-xam, ay ustaas. Am na sax ñu dem ba dugg ci système boobu. Am na ustaas yoo xam ne li Yàlla xam doy na. Man sax dama leen wooyee ustaas, am na benn baat bu ma tëgg, ustaar laa leen tudde, ay ustaar lañ daal. Ndax ay da ngay doo xam ndax ñoom ñii ay star lañu wala ci diina la ñuy wax. Lu leen neex mën nañoo wax fii tey lii, ëllëg ñu def la le nga wax leen ñu wax la lu ñàng loo xam ne nga xam ne sax ñoo na xaar ñoom ci diine ñu teg nit ñi ci yoon sax, dañuy gën a léegi enfoncé nit ñi léegi. Loolu kon loolu modèle yi ñuy woon xale yi tamit ci internet bi, réseau yi tamit lu ma tax xoolaat la. Ndax xale yi am na modèle yu ñu leen woon yoo xam ni boo gisee bëgg àdduna gi yokk, bëgg alal, loolu ci la bokk. Ba sax mbëkk mi ñuy wax pression sociale bi, internet, réseaux sociaux da ciy jouer rôle. Ndax lu tax bu fekkee yow da ngaa amoo liggéey wala yaa ngi góorgóorlu di jóg ko daanu, ñu lay won ay nit ñoo xam ne dañuy jël ay puukare, xaalis yu dul jeex, ñu naan kii may nañ ko 10 millions, kii may nañ ko nangam. Loolu mën na laa influencer te doo ko tey. Da nga koy seetlu wax ci ñama ko sañ a wax ci yenn soxna yi, dañuy dem ba sax ngir am borom kër sax dañuy xaar ki jox leen la ñuy gis ci internet ba, bu ñu ko amul duñ sëy. Kon loolu da yàq société. Kon comportement yi, modèle yi mel na ni am na ci ak sax li ñu daan série yi tamit, donte du ci kii waaye ci réseau lay jaar, série télévisée yi am na ci impact. Ndax série yi jaar nii, bu leen ko xeeb, bëri na influence yu muy am ci njaboot gi, rawatina ci soxna yi. Fi mu nekk nii ni ñu lay présenté diggante borom kër ak soxnaam, nam ko war a déggalee, yooyu yëpp da ngay gis ni ñu koy dajj ci série yi ndànk-ndànk. Te lu xaw a xóot la, xam naa bu ko ci waxtu yi may woon dinaa leen leeral yoo ay gëstu yoo xam defoon naa bu gis yenn dëkk yi, yenn entité yi ni ñu fexee ba soppi seeni xalaatin jaarale ko ci série yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Leneen li muy jur tam mooy Perte de repère et d'identité culturelle. Da ngay dem ba gone yi, njaboot gi dañuy réer, du ñu xamante fu ñuy teg seen tànk, ndax li ñu leen dugal ci ay antivaleur bari na, te ñeneen ñi leen waroon jox leneen tam léeg-léeg mu xaw a des, ndax ñee ñoo leen ëpp doole ci wànn googu. Nga xam ni dañuy dem ba kilifa yi sax, kilifteef dañuy dem ba duñ ko amati. Ñu ne kilifa diine wala sa waajur wala ka lay jàngal dëgg-dëgg sax na fa nga ko waroon a teg mën nga ko fa, ndax da ngay dégg ñuy wax ci moom ay yu ñàng wala di leen wàññi, di wane ne kat ñii kat waruñu doon seen kilifa ndax nangam, wala sax ñu jël ca ña nga xam ne ñoom nekkuñu ca la ñu war a nekk, fësal ko ne la kat ñii ñooy kilifa diine wala ñii ñooy kii. Bu ko defee nag loolu day dajj ci ñoom kilifteef ak ndigal, ba sax daanaka nañu war a gëm sax duñ ko gëm. Désocialisation et isolement day tax ba nga xam ne nit ñi duñ jëflante, jaruma ci kii. Pratique en secret mooy réseaux sociaux maye na léegi nga nekk sa biir néeg di xool la nga bëgg a xool te kenn du ko yëg. Bu njëkk ba bi télé rek amee, télé boo koy seetaan safaan génn, bu la neexee nga fay ko wala nga avance bu dee cassette la, wala sax nga jàpp beneen chaîne. Waaye léegi nit ki, comme léegi télé ci poche ni ñu koy waxee la, nit ki mën naa nekk biir néegam di yàqu, di yàqu, te yow kilifa gi doo ko yëg. Taalibe bi mën naa nekk ci biir néegam di yàq, yow sëriñ bi doo ko yëg. Sa doom mën naa nekk ci néegam di yàqu te yow waajuram doo ko yëg. Fi mu nekk nii am na waajur yoo xam bu ñu xamoon seen doom yi dañuy làqatu di def ci seen téléphone yi, dinañ jaaxle ci Yàlla. Kon réseaux sociaux moom moo andi loolu. Fi may jeexalee ci tomb boobu, xam naa moo ci gënoon a jafe. Am na benn boroom xam-xam bu wax wax bu am solo, sénégalais la, daf ne man de ragal naa Sénégal fii ak 10 wala 20 at, maanaam xaru yi dina yokk, xaru dina yokk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa gis nit ñi li ñuy def, li ñuy sañ a def ak li ñuy sañ a wax ak di sañ a wone di ko dugal ci réseaux sociaux yi, te xamuñu ni li ñu naan la mémoire du web mooy bu ci xasee ba dugg rek jàppal ne du génnati. Loo xas ba dugal ci internet jàppal même boo ko supprimer am na ñàkkul ko ko télécharge dugal ko feneen. Léegi nag lu gën a metti nga dem fii 10 at, 20 at, sa xel dellu si, nga doon mag, doon mu kàllaf, bàyyi yu bari, nga toog bis rek say sët génne la loo xam ne la maam daka yaa defoon lii. Lu mat a bàyyi xel la. Fi mu ne nii léegi da ngay gis nit ñi ñuy def yoo xam ne di wuññi seen awra, di def nga xam ne dañoo toll ci buzz. Fi mu nekk ni buzz, ñu lay tagg ndax di la wax nga jàpp ne yaa ci nekk, doo xam conséquences yi. Boo demee ba ci kanam a kanam ci ngay xam ne ndekete li nga doon def njuumte la. Kon loolu soññe la ci ñiy dugal ci internet bi, nañu xam li ñuy dugal. Man mii léeg-léeg daf may dal sama kenn ci sama njaboot ne ma papa gis naa la ci YouTube bi nangam nangam, waaye nga xam si fit bi danaa rës. Waaye alhamdulilah boo demee ñàkkul waxtaan bu ma doon def ci Alwafa wala yu demee. Kon ci gàttal nit ki li muy def, damaa jëlee sax alaaxira li la suñu borom di laaj, waaye ci àdduna rek am na loo xam ni boo moytul mën na laa andil jafe-jafe. Kon wax naa ci wàllu individuel bi, guddal naa ci, sañ moo tax xayraa ngi may bàyyiloo xel. Collectif bi du ma ci yàgg, mooy bu ñu jógee ci doomu aadama yi li leen réseaux sociaux yi di def, te lu tax mu mat a bàyyi xel mooy jikko yi ma fi lim yëpp, bu fekkee mi ngi ci Sénégalais yi di yokku, rawatina ci génération yi di ñëw, nekkin wu rafet du yomb, ndax nit ñi bu ñu baaxul société du mën a baax. Bu dee au niveau collectif wala national nag, modèle bi wax naa ko, jaruma ci dellu si, waaye daal gis naa ci jëflante yi war a am ci diggante kuréel yi. Gis naa ci sept axes, juróom-ñaari axes yoo xam day baax ñiy gëstu ci fànn boobu ñu koy bàyyi xel. Bu dee ci Sénégal, les différents axes du vivre ensemble au Sénégal mooy juróom-ñaari fànn yoo xam ni bu ñu bëggee nekkin wi ci diggante kuréel yi di yéwén dañ ko war a bàyyi xel. Benn axe bi mooy les rapports humains, mooy diggante jëflante nit ak nit, fexe ba duñ tuumaalante, duñ waxalante yu ñaaw, duñu defante yu ñaaw ak ku mënti doon rek, loolu mooy bu njëkk. Beneen bi mooy diggante diine yi, ndax Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ay jullit ñoo fi ëpp ak ñoo xam ne yeneen diine la ñooñ, kon seen diggante war nañ koo rafetal. Muy ñaar. Ñett, diggante waaso yi, kii day séeréer, kii di tukkulóor, kii di leneen, ñu rafetal diggante yi ba duñu waxante loo xam ne dañ ciy xeebante wala di dal ci beneen waaso. Obédience mooy ci biir l'islam am na ñoo xam dañoo gëm tasawuf, ñiy gëm gisee ko neneen, donte mën nañoo wuute gisin, waaye nag war nañoo dox doxalin woo xam ni yenn wax yu ñagas yi mën cee bañ a ñàkk. Diggante tariixa yi tamit nga xam ne ñoo bokk lépp, fexe ba du ma ne man murit laa, kii tijaan laa, ngeen waxante lu ñaaw. Diggante politique tamit, parti politique yi, donte wuute ngeen parti, waaye ngeen bàyyi xel ni kat yéen a bokk réew mi. Fànn bi mujj mooy diggante ñi dëkkul ci réew mi wala bokk ñëw ay gan lañ, étranger yi, ñoom tamit ñu bàyyi xel ni donte feneen lañ jógee, waaye nag ñu yaatal leen comme ñun ñu bëggee ñu yaatal ñu yeneen réew. Sept axes yooyu daal gis naa ni bu ci nekk du ma ci guddal, warees naa mën a dugg xool ku ci nekk lan nga war a mën a jëflanteeg sa morom ak lan nga war a mën a bañ a jëflante. Bu dee ci diggante diine yi, nu ñu war a rafetalee, Alxuraan jàngal nañu ko ci wax bu rafet bu ñu war a jëmale ci ñoom ak yu baree bari.
Modèle boobu nag dafa mel ni lu ko fi saxal, dëgëral ko fi, bokk na ci bokk, amaana du moom kese, waaye bokk na ci tariixa yi. Loolu nag dama ciy insister, tariixa yi dañoo am njariñ ci stabilité politique ak sociétalu Sénégal. Waxtu yi du ko maye, waaye loolu waxtaanu boppam la. Mag ñi dañoo liggéeyal loo xam ni boo ko xóotalee sax dafa doy waar, dafa doy waar. Lu tax Sénégal wuuteeg yeneen réew yi, donte am na ay jafe-jafe, li fi mag ñi liggéey loolu dëgg-dëgg moo ko fi. Mën naa cee lim rek brassage ethnique bi nga xam ne confrères yi da koy def. Masalan ñi nekk fii ci jumaa ji, yow boo duggee doo xool ne ah kii ndax séeréer la, kii ndax tukulóor, waaye yow mbokku taalibe ngay gis, yow mbokku taalibe. Maanaam la notion de mbokku taalibe dafa surpasser la notion d'ethnie. Fi ñu ne ni màggal Touba boo ñëwee, ñi ngay bokkal daayira, ñi ngay bokkal, yow doo xool kii lii la, kii lii la, waaye gëm na sëñ Touba, ñoo bokk sëriñ. Yooyu dafa am solo. Loolu tarixa yi ñoo ko liggéey ci yu baree bare. Valeur yi fi mag ñi bàyyi, valeur de dépassement, sëñ Touba mooy exemple bi gën a mag, wane ni kat ini ujaahil bil xulum bi tuxaa ak yu baree bari nga xam ni bu fekkoon jël na ngànnaay di xeex, amaana Sénégal nee na lay mel, waaye wane ni kat mën nañ maa tooñ ma muñ, suñu borom fay ma fayul ma ak yu demee noonu, nga xam ni yar ci nit ñi, jàngal leen ci. Loolu tax na ba Sénégal lu metti metti am na foo xam ne du yomb ñu àgg fa, te lool mag ñoo ko liggéey. La notion de kilifteef, maanaam ndigal dafa am solo, ndigal lu ñu war a téye la. Loolu donte sax am na ay xalaatin yu bees yu am, am kilifa mënta ñàkk, mënta ñàkk ci jullit, mënta ñàkk ci dara. Même ñi lay woone sax kilifteef waratu la am sax, ñoom ñi ngi dundee kilifa fi mu nekk nii. Li may exemple bi may fàttali joxe mooy ñi nekk ci système républicain wala di woote laïcité wala yeneen, pourtant ñoom armée dañoo nangu ne boo nekk ci armée, les ordres s'exécutent sans murmure ni hésitation. Boo nekk ci armée, bu la sa kilifa nee defal, da ngay def te doo xalaat ci waxin. Loolu boo ko toppee ak yeneen yu bëree bëri. Kon kilifteef lu ama am solo la. Rafetal, rafetal mag ñi jàngal nañ ko. Boo gisee ku mel ni Cheikh Modou Fadal nga xam ni moo àggale jumaa ji, ñaan ko suñu borom fayal, ni mu daan jëflanteeg Senghor, donte bokkuñu diine, kon wane nañu kat ñàkk bokk diine du tee ngeen am loo leen mën a seq ci rafetal, ci masla ak yu demee noonu. Kon daal ci gàttal, ak ñoom seen diggante sax kilifa diine yi seen boppam, tariixa yi ni ñu daan rafetalee, maam Abdou Aziz ku ne gisee bi mu ñëwee Touba. Kon daal ñoom won nañ ñu vivre ensemble ak nekkin wu rafet, te loolu nag ñoom ñooy ñoom sax laa tudd les pères fondateurs du Sénégal, mooy suñu mag ñooñu. Loolu nag débat bu xaw a xóot la, ba sax am na benn gëstu bu benn institut américain ONG bu tudd Pew Research Center defoon ci àdduna bi. Recherche bu am solo la. Ñoom dañoo dem ba gis ne dañoo jël dëkk yu baree bari ci àdduna bi di xool dëkk yi nga xam ne diine am na fa place, diine am na fa place. Waaye bi ñu ko seetee, lu ci yéeme mooy dëkk bi raw ci àdduna bi Éthiopie la. Ban dëkk moo ci topp? Sénégal. Ci àdduna bi laa wax de, ñi nga xam ne ñoom diine am na ci ñoom jeexit ci seen dundin. Kon loolu lu mat a sante Yàlla, santee ko Sëñ Tuubaa, santee ko suñu mag ñi. Loolu jool ci am na sax bi ñu doon beneen gëstu bu ñu doon def ba 2015 la bi 2023, sur 10 ans ñu jël dëkk Afrique yëpp, xool dëkk yi nga xam ne julli fonk nañ julli. Benn recherche bu ñu def la, mi ngi ci internet bi. Waaye bi ñu ko defee, dañoo gis ni dëkk bi ci raw mooy Nigéria, Algérie, Sénégal di troisième place ci Afrique gi yëpp. Te sax damaa jàpp ne gëstu bee xaw a des, waaye bu ñu ñëwoon Touba dinañ xam ni dëkk boo xam ne moom même bu Covid amee du tax ñu tëj seen juma, yaakaar naa bu dee fonk julli, dëkk boobu moo ci raw. Kon daal ci gàttal, tarixa yi bu ñuy wax vivre ensemble Sénégal, ñoom ñoo ko waral, te lu yaatu la. Jarul nag may dugg ci ni ñu war a jëflante bu rafet, yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Loolu nag jafe-jafe yi ci am nag ci diggante boobu mooy rek ëppal ci li ma gis, ëppal ci réseaux sociaux yi mooy waral yenn jafe-jafe yi. Lu tax ma wax ko mooy doomu aadama day dem ba moom kuréel ba mu nekk ak la mu gëm, day jàpp ne lii rek mooy lu baax, leneen baaxul. Loolu ak ëppal la. Ni da ngaa war a jàpp ne yow li nga yor mooy lu baax wala sax mooy la gën, waaye nag keneen mën naa am lu baax. Lool mooy kii. Waaye ñàkk xajoo ak ñàkk ubbeeku googu mooy waral léeg-léeg doo yem ci yëkkati yow la nga am, waaye da ngay suufeel keneen la mu am, te loolu mooy indi ay xajam-xajam. Polarisation bi tamit li ma doon wax sànq ci réseaux sociaux yi da koy def. Réseaux sociaux mooy algorithme yi dañ lay jox li nga bëgg, di la ko jox. Da ngay dem nag, da ngay dem ba yow da ngay yaakaar ne lii rek moo am ci àdduna. Masalan li ma ko doon waxee, boo duggee ci restaurant bi, restaurant réseaux sociaux, commandé maafe, mu jox la maafe, bis mu ne maafe la, da ngay dem ba yow da ngay jàpp ni maafe rek moo am. Maanaam bu kenn indee domodaa nga ne déedéet, domodaa warul am, maafe moo war a am. Réseaux sociaux loolu lay def. Da ngay dem ba yow da ngay tëju, li ngay gis rek da ngay jàpp ne mooy dëgg, ndax ñoom loolu rek lañ lay jox. Loolu nag dina tax ba radicalité bi am léeg-léeg, ak nit ñi duñu maslaati léegi, duñu maslaa, nit ñu bari duñu maslaa. Dañ naan li ma gëm moom ngay gëm, boo ko gëmul dama lay xeex, sama noon nga, saaga la, wax la safaan. Loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Kon ma jëm ci partie bu mujj bi, kon mooy bi jëm ci wàllu yoonu murit, ndax wax naa lan mooy réseaux sociaux, yan impact la am ci wàllu économie, wàllu politique, wàllu culturel, ñëw tamit ci Sénégal niñ ko fi jëfandikoo ak yu bëree bëri, ñëw tamit Jeex menaces yi ci am au niveau individuel, mooy ci jëmmi doomi aadama yi ak ci diggante kuréel yi. Kon fi may mujjee rek mooy ci yoonu murid bi nga xam ni moom dëgg-dëgg fa laay daanelee sama waxtaan. Xam naa diggante bi yaakaar naa li ma fi wax, xam naa ñoom sëñ Abdoulaye Bousso Thierno, xam naa classe googu fi mu nekk nii ñoom ñu ngi may xam naa di ma yónnee ay signalé ak yooyu. Waaye bu ñu ma signalé rek, xam naa yéen ngeen yónnee ma ay j'aime, ngeen yónnee ma ay j'aime tamit. Bu ko defee rek gaa yi bañ a dakkal waxtaan wi incha allah. Kon bu dee ci yoonu murid nag, yoonu murid moom du ma ci guddal ndax ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Serigne Touba li ko fi indi woon nga xam ne mooy yeesal yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatoo xaraawi inni ahmadu, ak yu baree bare yuy wane ni moom dafa ñëwoon ngir islam gi nga xam ne moom la yonent sallam jàngale, muy iman, islam, ihsaan. Sëriñ bi yeesal ko ci anam yoo xam ni dafa dundaat ba ku ne gis na fi mu ko yóbbu. Mu def ko nag ngir fexe ba doomu aadama wala jullit ñi am tawféex àdduna ak alaaxira, muy Fawzeyni. Kon sëriñ bi moom liggéeyam mooy jullit ñëpp texe àdduna ak alaaxira. Kon loolu muy la mu jaarale ko nag ci ay valeur yu yaatu, valeur morale, spirituelle, ibada wal xidma, ilma, amal wal adab ak yu baree bari nga xam ne daal du ma ci guddal. Waaye nag sëñ bi indi na ay valeur ak i principe yoo xam ni ci lañ war a jaar ngir am texe àdduna ak alaxira. Te lépp rek war ñu yóbbu ci ñu jaamu suñu borom, nga xam ni jaamu googoo tax ñu binduñu, mooy ñu am tawhid gi nga xam ni moom la suñu borom di sàkku ci bépp jullit, nga xam ni lu am solo la. Foofu nag li fa mat a bàyyi xel ngir laata may jàll foofu mooy dafa mel ni tawhid gi Sëñ Tuubaa di jàngale di ko def ci ay nitam dafa xaw a wuuteeg léeg-léeg ñi ñenn ñi déggee tawhid ca ñama ko sañ a wax. Ndax da ngay dégg ñoo xam ni dañuy bu ñuy wax ak waa tasawuf dañuy mel ne ñoom ñoo yor sunna, ñoom ñoo yor tawhid, waaye ñi nekk ci tasawuf moom nekk ñu taw lañu war a dellu yóbbu ci tawhid. Mooy njuumte loo xam ne lu mat a jubbanti nag. Ndax ni ma ko faral di waxee, sénégalais yi ñëpp ak fu ñu mënti bokk, seen jafe-jafe du jaamu beneen buur bu dul Yàlla, déedéet. Lu ne nii Sénégal ku fi xam ci ñu ëpp ñi tax may wax, kenn jaamu fi kenn, kenn jaamu fi sëriñ, kenn ko ak ku mënti doon jaamuñ la. Sénégalais yi li ñuy jaamu mooy li sonal doomu aadama yi mooy nashhadu seen bakkan, seytaane ak bànneex ak dunya. Loolu moo sonal nit ñi. Nit ñi fi mu nekk nii gëm nañu Yàlla kenn la, ñi ngi julli, ñi ngi woor, ñi ngi def lu baax, ñi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñi ngi jàng Alxuraan. Waaye seen jafe-jafe mooy bu alalu àdduna taxawee du ñu mën a muñ alal jooju ba loolu jaral leen ñu def lu dëppoo la li seen borom bëgg. Kon ñu ëpp ci ñun jaamuñu sëriñ, waaye alalu àdduna la ñuy jaamu. Te loolu nag dafa du tariixa, du ak ku mënti doon. Nit ñi dañuy jaamu àdduna ak yu ni demee, ay daraja ak yu mel. Kon li sonal doomu aadama yi dëgg-dëgg, kon li ñu war a xeex mu dañ ci ñoom mooy loolu. Loolu nag Sëriñ Tuubaa da ko jàngale ci tarbiya ba nga xam ne nit ki moom li ñu naan liberté dëgg-dëgg ci islam moo la ko jox, ndax day fexe ba yow doo jaamu ñële, doo jaamu ñeent yooyu muy nafs, seytaan, hawa wa dunya, waaye da ngay jaamu suñu borom bi nga xam ni moo la bind. Te loolu dafa mel ni réseaux sociaux yi nag bu ñu moytuwul da koy dindi ci doomu aadama. Jafe-jafe yi murid yi am ci li ma seetlu bokk na ci, waaw, heure bi baax na. Waaw, lu tax yan jafe-jafe la murid yi am ci réseaux sociaux yi ak lu ko waral? Man damaa seetlu ba tey nag samay xalaat la ni yoonu murid de façon générale dañoo am problème ci gestion de la communication et des nouveaux médias. Mooy yoon wi macha allah taxawaay yu am solo la murid yi am ci fànn yépp. Sëñ Cheikh Fatma mi fi jaar keroog ñu koy sant bu baax, leeral na jéego yi nga xam ni yoon wi def na ko ci fànn yu bari. Te nag noonu la ko mënoon àggalee. Murid yi ku leen gën a jàmbaare amul ci fànn yu bari. Murid yi moom ci te loolu nag waxuma ko ngir bokk ci fi, waaye gëstu rek da koo may gëstu. Kuréelu diine wala kuréelu social bu amee nii taxawaay ci Afrique, rawatina ci réew mu amul doole, jafe na ci fànn yépp. Waaye nag am na nag yu xaw a des yoo xam ne war a si cee gën a bàyyi xel. Communication ci la bokk. Yoon wi communication nañ ko war a gérer, donte am na ay jéego nag, waaye des na. Fi mu nekk nii rek lu simple, waroon naa am benn site internet boo xam ni mooy officiel ci yoonu murid, nga xam ni boo bëggee am information bu leer ci yoon wi doo sikki sàkk di dem kee di wax, ku nekk di kii wax fee, kii wax, kii di live. Loolu mooy représenter position officielle yoonu murid, position kilifa gi. Loolu yaakaar naa waroon naa am. Réseau yu ñuy wax nii, ndax jotul woon ñu am page Facebook boo xam ne mooy page Facebook officielle yoonu murid, ba nga xam ne bu ñuy wax safaan wala lu dëppoowul ak li yoon wi wax, ñu bind ne kat lii la yoon wi wax. Ndax waruñu am page Instagram, ndax waruñoo am TikTok? Yooyu jàpp naa ni war nañoo jóge ci phase jàpp ne kat yi ay caaxaan la, lii kat nangam nang, déedéet. Àdduna moom li Sëñ Tuubaa waxoon rek, li ma sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud ma sa nettali, sëriñ bi dane woon àdduna de saa yu soppikoo ci anam goo xam ne dàqonte ak seen diine, na ngeen soppi ko ànd ak moom.
Mu teg ci nag lu am solo, lu ko mooy dina jaar seen kaw jàll. Ñun nag yoon wi wala Sénégal dañuy bàyyi mbir muy dem, ñu naan ah lii kat jaru ko, lii kat nangam, lii kat du dëppoowul ak la mag ña daan def, ba mbir mi ne këtt ne jonn suñu kaw, ba ëpp ñu doole nag ñuy soog a réagir nag, fekk ëpp, fekk dépassé nañu. Moo tax nag war jot na nag ñu xam nag lu ci nekk, amaanaam dañ koy defee nag na dëppoog ñun, bañ a dëppoog na ko tubaab yi defee, ndax ñun am nañ suñu mbir bopp. Waaye nag ne rek lii yëfi tubaab la, nangam ak i nangam, ba bàyyi ba mu ëpp la doole, ba dugg sa njaboot, ba yàq fi lu bari, loolu yaakaar naa mat naa bàyyi xel. Kon problème de gestion de la communication et des nouveaux médias posé wu na. Moo tax sax dama doon wax naan damaa dégg état bi naan New Deal technologique, waaye ndax New Deal murid sax warta am, boo xam ni une stratégie claire de la communauté pour vraiment s'approprier ces outils. Ak maa ngi waxi tubaab de, kon xoos gaa ngi ñëwaat te xam na, waaye Yàlla baax na. Beneen jafe-jafe boo xam ne gis naa ko mooy murid yi léegi ni ñu jëfandikoo face réseaux sociaux yi baax na, jàmbaar lañ, waaye des na, am na yu ci dugg yu ci warta bokk. Léeg-léeg nga gis murid yi am ay juuyoo seen biir, rawatina ci jamonoy crise politique. Jamonoy crise politique yi moom dafa mel ni sax nit ñi dañuy xaw a soppeeku, mel nu doy waar, dañuy xuloo, di waxante lu ñaaw, di tuumaalante, te ay mbokki taalibe di ko def. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Damaa jàpp ni sa mbokku taalibe bu defee naka sadul noonu wala d'accord ak moom, da nga ko war a woo ci suuf ngeen waxtaan, fexe ba ngeen dëppoo, waaye di ko jéebaane, di waxante lu ñaaw. Te loolu léegi dafa yomb ci murid yi, yamataluñ ko sax seen biir, waaye kilifa gu mënti doon ci yoonu murid fi mu nekk nii, am na murid yu am fit bind sa tur, def sa photo, wax la naka sudul noonu, wala borom xam-xam. Loolu damaa jàpp ni ñu war a xoolaat la, ndax am nañu jàmbaare ñoo xam ne ci yoon wi, donte sax dañuy wax d'accord ci, donte sax jàpp nga ne njuumte la, war ngaa war a am noo waxeek ñoom, wala war ma boo war a bàyyi seen xel, rawatina nag bi nga xam ne ay murid nga xam ne murid li ngeen gën a xamee mooy ëdëb, ay teggin ak taalibe. Waaye dafa mel ni réseaux sociaux yi mi ngi rocci ndànk-ndànk taalibe googu, nga xam ne ku la neex nga wax ko lu la neex, doo seet ni kat kii nangam, doo ko dogal ngànt. Yooyu moom dafa mel ni tàmbali naa yaatu, te yaakaar naa war na ci bàyyi xel. Waaw, kon beneen tam li ma seetlu tam ba tey ci jafe-jafe yi mooy te muy indi ay diggante, mooy murid yi ni ñuy histoire ni ñu koy traité biir yoon wi, lu mooy lu jafe na, question bu jafe, ndax mag ñi macha allah ni ñu jàmbaare, li ñu liggéey yu baree bare. Léeg-léeg nag am ku ci xuus di ci nettali ay mbir ba waxee noo xam ne ñeneen dañ ciy déggee neneen, jàpp ne kat kii lii la wax, wala suñu maam la wax nangam. Loolu nag di jur ay taxawaay yoo xam ni ñooñu bu ñu ko déggee du ñu yem rek ci am lu leen naqari, waaye dañuy dugg ci réseau yi di defanteeg ki wax loolu. Loolu tam yaakaar naa lu ñu war a xoolaat la, tàmbali naa yaatu nag. Fi mu ne ku mënti doon ci ñun mën ngaa wax ni Sëñ Abdou Aziz mën naa wax ni wax xalaatam ba waxee ko noo xam ne sax amaana jubluwu ko ci, am ku ko dégg rek li muy njëkk wax mooy Sëñ Abdou Aziz moom mayetuñ ko moom wax ci sëñ bi. Léegi gars yi dañuy def délégation, def benn déclaration. Am na ñoo sax dañuy def ay live wala ay vocal wax la ci lu ñaaw, te fekk amaana Sëñ Abdou Aziz ba mu koy wax moom jublu ci woon loolu, wala sax bu fekkee dafa juum sax da nga ko waroon a woo, ah sëñ bi kat dégg naa nga wax nangam, ndax seetlu nga ko. Bu jaree moom mu dellu si waat kat leeral la mu bëggoon a wax mu def ko. Waaye dafa mel léegi àgg nañ ci loo gis rek mu naqari la ci ñama ko sañ a wax nag ci yoon wi, mooy ci kër yi da ngay dégg ñu wax dara mu jëm ci sa maam wala sa baay, nga jëb rek fa maanaam dem defante ci kaw ci biir kii bi. Yaakaar naa ne loolu habitude la boo xam ne mi ngi commencé yaatu, te bu ñu ko bàyyiwul nag mën naa jur yàq yu baree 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 bare, ndax ka ngay wax safaan moom am na ay mbokk tam yoo xam ne bare na ñoom it pour tontul ko, nga xam da ngay tontu kee tontu, bu yàggee nag maanaam booloo googu Sëñ Tuubaa bëggoon ci murid yi, maanaam mooy hissun xasin googu muy wax, mu boole leen ci chaml googu. Dafa mel ni sëñ moom lu mu wax dina am, waaye ñun dañu kon duñu bokk ci ñu koy jàppale ci liggéey boobu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy histoire dañ koy traité ci yoon yi, ñi ciy waxit xam nañ ci war a waxee, ñoom it di bàyyi xel ni kat milieu yoon murid milieu bu sensible la, benn kàddu rek wala benn baat rek mën nga koo wax mu jur lu doy waar. Kon ñiy wax it nañ xam responsabilité ñoom it li ñuy wax, donte nag diggante espace public ak espace universitaire léegi jafe na, ndax mën ngaa wax loo xam ne bu dee ci espace universitaire du am jafe-jafe, ndax ay borom xam-xam ay gëstukat lañ, waaye bu ñu ko génnee ci bitti rek mbooloo mi jot ci rek mu doon leneen, loolu it jafe-jafe la. Beneen jafe-jafe itam bi loolu jur wala bokk na ci mooy yoonu murid lépp sëriñ bi la. Sëriñ Touba, ni ma koy waxee ci xidma, la seule constante du mouridisme c'est Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Touba mooy lépp, mooy delluwaay bi ultime, mooy bi gën a mag. Lépp lu ñuy tudd rek day dellu ci sëñ bi. Moo tax kon ñun ñëpp am nañ ay bunt yu ñu yóbbu ci sëñ bi. Ñàkkul man ko mel ni man Cheikh Amadou Lamine Bara, sëñ Moussa nakam, sëñ Mamor Diarra, ñooñ ñooy samay bunt ak ñeneen ku ne am nga sa bunt, te bunt yooyu nag dañ ko war a fonk téye ko, ndax moo ñu jokkale ci sëñ Touba. Waaye nag fonk googu warta àgg ci ba nga fàtte ni Sëriñ Touba mooy lépp. Ñun ñi li ñuy dal léeg-léeg mooy da ngay fonk sa maam, fonk ndax li mu liggéey ni mu amee solo ak ni mu la dimbalee, waaye da ngay dem ba doo xalaat ni maami jàmbur tam noonu la baaxee, noonu la amee moom it mérite. Xam ne ñëpp produit sëñ Touba la. Kenn koo ci xebet rek, xebet nga sa maam, xebet nga ñeneen ñi, ndax Xool dafa mel ni kon liggéey Sëñ Tuubaa moom matul. Kon loolu moom dañ ko war a di fàttali, maam yi baax na, liggéey leen baax na, waaye nag Sëriñ Tuubaa mooy delluwaay bi. Loolu buñ ko gëmee mooy tax ba bu kenn waxee lu xaw a nuru dafa laal sa maam wala kii, nga bàyyi xel ni kat amaana man ni ma bokkee ci maam mi moom noonu la ci bokkee, ñun ñëpp ñoo bokk lu demee noonu. Waaye nag ni ko sama mbokk moom nga xam dafa xoromu di waxee, sëñ Xaadim Lo bu Masaalikul Jinaan, daf ne ñun li ñuy dal mooy léeg-léeg ku nekk ci ñun da ngay bëgg a yëkkati sa maam, waaye boo koy yëkkati doo ci yam, da ngay jël maami jàmbur tegale leen ba ñu jekk jël sa maam muy ciy joggi di dem daal. Xam nga loolu daa xaw doy waar. Te nag kenn nag du nangu nag ñu joggi sa maam di dem. Kon loolu ñu mat day indi nag ay njuumte ci live. Waaye tam ku gis loolu it na nga def ndànk. Maanaam daal yoon mu war nañoo taxaw foo xam ni di def ay live di attaque ay kilifa wala di kër yi di xeexante, loolu lu ñaaw la, te exemple la boo xam ne rafetul ci kanamu taalibe yi, te it day gën a féewale. Beneen phénomène tam bu mat a bàyyi xel mooy kilifa wax ak yow ci vocal wala ci kii, nga jël vocal bi partagé ko te laajoo ko ci ndigal, te xamoo ndax moom li mu doon bëgg a wax, li muy wax bëgg na mu génn wala du génn. Beneen jafe-jafe tam bu am ci yoon wi mooy erreur de recherche. Fi mu nekk nii duñ ko toléré. Masalan am Abdou Aziz Mbacké mën naa bind ci xalaatam ne kat sëñ Touba lii la wax, lii la def nangam, jublu ci lu baax, mais mën naa cee juum. Bu ma juumee li nga war a def mooy woo ma wala fexe ba am ku ma xam wax ak man ne ma sëñ bi ndax man de lii d'accord ma ci, ñu war ñu waxtaan ndax mën naa juum. Waaye léegi da ngay gis koo xam day juum, ku ne xam ne kat kii jàmbaar la ci yoon, waaye du ñu yem ci, dañuy dem ba ci internet ba jéebaane ko fi ne kat diw sëñ Modou Xayra Ñang kat xool leen li mu wax ci sëñ Touba nangam ak i nangam. Loolu tamit lu ay phénomène yu xaw a doy waar la. Beneen phénomène tam bi mat a bàyyi xel, kon ay lynchage médiatique, mais lynchage médiatique yi dañ ko war a bàyyi xel, di jël nit ñi leen jéebaane ndax njuumte mënta ñàkk. Beneen bi mooy doomu aadama yi niñ bindoo ak sëñ Touba li mu indi dafa yaatu. Sëñ Touba moom bépp xéewal rek sëñ Touba da cee liggéey. Wàllu fi mu nekk nii jikko yi, daara yi, Alxuraan, xasaayid yi, wird, sëñ Touba ay bagaasam dafa bari te dafa lépp am njariñ, lépp am njariñ. Doomu aadama yi nag ne leen Yàlla bindee mooy ku ci nekk am nga foo xaw a gën a jëm, foo xaw a gën a jëm. Am na ñoo xam ne dañ naan man xam-xam bi laay gën a féetoo, ñu naan leen ay borom xam-xam, ñàkkul ay Rawdu Rayaahin, ay Muxaddamatul Xidma. Ñii ne man axlu xasida laa gën a féete ci xasida, loolu baax na. Waaye dañuy dem ba ku ci nekk la nga gëm ni yow loolu nga nekk rek mooy la baax, ñee nekk ñu ci dara. Man axlu xasida laa, kon ñi nga xam dañuy woote woo xam-xam nekk ñu ci dara, loolu du kii. Wala nga ne man borom xam-xam laa rek, gaa yi ay daanukat lañ, nekk ñu ci dara, loolu it yu mata moytu la. Fi may daanelee ci point boobu mooy modèle yi, modèle ndax ok Mbacke ñu ngi siyaar bu baax. Sëñ Afe Ñang, Yàlla ko suñu borom yàggal te may ko wér, dama mës a waxtaan ak moom di ko laaj danger yi nga xam ne mooy défier yoon wi ci kanam. Mu séddal ma ci ñett, waaye mu wax ma ci benn boo xam ne gis naa ni réseau yi am na ci wàll. Dafa ne ma bokk na ci li ma ta bàyyi xel ëllëg mooy ñoo xam ne ay modèle lañu war a doon ay modèle te xamuñu ni dañoo war a doon ay modèle. Koo xam ne modèle nga, dañ laa war a roy, waaye yow xamoo ni yow dañ lay roy. Loolu li muy tekki mooy am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci njaboot gi, ñu leen di tudd tudd sëriñ bi wala tudd tudd mag mu baax, ñu leen di xaar ci ay jikko ak i doxalin, waaye ñoom ñu dugg ci réseau yi, ñoom xamuñu ni sax ñoom ñu ngi leen di seetaan fi mu nekk nii ndax fi ñu bokk. Bu ko defee ñuy doxalee noo xam ni di jëf jëf yoo xam ni yi xew di def ci xew, ñoom dañuy jàpp ne lii moo xew, dañ ko war a roy. Amaana jubluñu sax safaan, waaye xamuñu ne ñoom dañ leen di roy, dañ leen di seetaan. Nga xam ni ku bëgg a jam yoon wi sax wala jam njabootu Sëñ Tuubaa sax ci ñii ngay jàng, nga xoolal seen diw, xoolal soxna diw, yu doy waar. Loolu nag yaakaar naa tam ay phénomènes yu war a bàyyi xel. Kon ma jeexalee ci solution yi, sëñ Modou yónnee na ma 5 minutes, xaw ma ndax dina ci xaj. Kon dafa mel ni bi ñu gannaaw bi ñu waxtaanee jàngoro yi, saafara yi ñu ci xalaat, xalaat nañ ci ñeenti wàll. Benn bi mooy état du Sénégal, ndax am na loo xam ni état moo ko mën, am na loo xam ni état moo ko mën. État Sénégal war naa gën a jël responsabilité am ci régulation bi mu war a am ci réseau yi, ndax réseau yi am na yu fiy jàll yoo xam waru fi woon a jàll ci état bu normal. Waaye nag dafa mel ni ñoom fi ñuy gën a jëm mooy wàllu politique. Politique daal moom boo waxee ci wàllu politique loolu neexul ca ñama ko sañ a wax ca saasa ñu ne cybercriminalité dig nangam nangam, waaye mën ngaa wax lu garaaw loo xam ne day yàq ay pas-pas, di dal ci ay kilifa diine sax léeg-léeg ak la ñu gën a fonk ak ay ñàkki teggin, waaye duñ la def dara. Kon war nañoo gën a góorgóorlu foofu, donte sax yëg naa ne ñu ngi taxawal benn haute autorité des médias et des réseaux sociaux. Waaye nag li may bàyyiloo xel foofu mooy nañ ci boole waale nitu diine yi ak borom xam-xam yi, ndax gis naa lu mel ni CNRA nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp luy média te ñu war fas koo ñëne def doole ci léegi réseau yi. Boobu bi ma xoolee catégorie yi fa am, amul benn catégorie diine. Am na ñoo xam ne affaire art la, am na littérature, am na sax association féministe yi ak nang, waaye amul benn catégorie. Kon dafa mel ni nitu diine yi ni ñu leen di woowee, ni ñu leen di doyee rek Sénégal lu ci bari bokk ca ñama ko sañ a wax mooy bu crise amee nga ñëw ci sëñ bi naa nga, waaye dëgg-dëgg boole leen ci processus yi duñ ko def. Lu toll ni réseaux sociaux nag yaakaar naa bu ñu koy gérer war nañoo woo Kilifa diine yi, tariixa yi, association yi, CUDIS, ñu ñëw indi ci ay xalaat, ndax am na loo xam ni diine moo ko mën a régler. New Deal technologique bi état bi indi am na solo, macha Allah, waaye module éducation aux médias nga xam ne cee war a bokk, gisuma ko ci. Éducation aux médias mooy lan? Jot na Sénégal képp kuy jëfandikoo réseaux sociaux ñu jàngal la nan ngay jëfandikoo réseaux sociaux, lan nga ciy moytu, lan nga ci war a def, lan nga ci war a def. Éducation aux médias dañu ko war a tasaare, di ko def ci école yi, di ko jàllale ci daayira yi, di ko waxtaane. New Deal technologie bi wax na ci compétence yi, waaye dëgg-dëgg ci marché numérique bi la, waaye ngir ñu former Sénégalais yi, yaakaar naa budget yi ñuy wax war nañ cee boole yu demee noonu. Am na benn manuel bu leen CNUS joxoon, ministère de l'éducation, ngir wane njàngale mag ñi ci nekkinu rafet. Bu ñu ko dugalee ci éducation dina baax. Dégg naa président am na yéene accès au numérique mu def ko droit constitutionnel, def ko ci constitution bi, ni nit sénégalais waree am ndox, courant, léegi noonu la war a amee internet. Waaye yaakaar naa bu ko ci def tam war na cee dolliwaale éducation aux médias tamit dafa nekk droit constitutionnel. Waruñoo maanaam boyal nit ñi rek di leen jox ay jumtukaay te formé wuñ leen ci jumtukaay di leen jëriñ te bañ leen a lor. Loolu yaakaar naa ni kon loolu laa amoon lu ma wax état. Bu dee communauté yi CUDIS, ñun ñu ngi ciy liggéey. Am na benn campagne bu ñu defoon ak waa Facebook contre les discours de haine et la désinformation sur les réseaux sociaux, di fexe ba di xamal nit ñi li ñu war a wax ak li ñu war a wax. Parents yi tamit, parents yi dañ leen a war a sensibiliser, ñu gën a jël seen responsabilité, bañ a bàyyi seen doom yi téléphone rek, duñu xam lu ñuy def, lu ñu ciy wax. Ñoom ñu former leen ba pare, ñoom ñuy topp seen doom yi. Fi ma fiy jeexalee mooy yoonu murit. Yoonu murit waxoon naa ne am na déficit ci organisation communication, loolu war nañ koo saafara, wut ay site officiel, ay compte officiel yoo xam ne sax nga xam ne vide bi am dañ koy combler. Pourquoi pas sax ñu créer benn organe tuddee ko observatoire du mouridisme sur les médias et les réseaux sociaux, observatoire boo xam ne ay spécialistes ñoo ciy nekk, ay boroomi xam-xam, ñuy xool liy xew ci réseau yi, fi réseau yi di jëm, ñu ciy artu njaboot gi, di xamal kilifa yi li xew, ñuy mën a agir foofu. Ndax fii àdduna toll nga bàyyi réseaux sociaux noonu rek daanaka wóorul. Beneen tam mooy valeur éducative yi Sëñ Tuubaa jàngale ci tënk rek, buñ ko jëfandikoo woon rek, jafe-jafe yooyu ma am yëpp du añ. Benn bi mooy digg doomu, ñu fexe ba suñu système éducatif ñu formé ñoo xam dañuy digg doomu. Digg doomu nit bu ko defee rek am na ñoo xam du ci dugg. Dogalante ngant mooy ku juum nga rafet njort ni kat li mu def kii, yaatu dënn, suturaalante, ay teggin, nañ gën a dundal teggin ni Sëñ Tuubaa wax ci nëx ju bul wax nit waxoo lu dul dëgg wala nangam, ñu jëfandikoo ci réseaux sociaux yi dinañ solo. Jomb ak kersa fexe ba def ko ci suñu njaboot gi, maanaam woyoflu ak yar, rawatina ëdëb ni ñu ko waxee, ñetti niveau ëdëb yi, ki nga féetal kaw nga yërëm ko, ki la féete kaw nga wormaal ko, ki nga tollool nga def ko ni sa bopp. Loolu bu ñu ko jëfandikoo, fexe ba njaboot gi ko jëfandikoo ci réseaux sociaux yi rek, yu bari di kii bàyyi xel ëllëg, am xam-xam ak lépp loo xam ne rek day defar. Àgg naa sax ba ci proposer benn charte boo xam ne yoonu murit bu ñu dajee woon war nañu ko def. Charte nëx ju laa ko tuddee. Charte nëx ju mooy fexe ba war ma xam-xam murit dajaloo tëgg loo xam ni dañ koy tasaare ci murit, ne murit bu dugg ci réseaux sociaux kat del waxee nii, bul waxee nii, del moytu lii ak yu demee noonu daal. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi, di jéggalu bu baax ci ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek. Bu fekkee am na wax nañ ci lu juunu wala loo xam ne dëppoowul ak barab bi, ndax barab bi day barab bu xaw a sensible, ñu ngi koy jéggalu suñu borom, jéggal ko sëñ, jéggalu ko sëriñ bi, di ñaan lépp lu ñu fa wax rek mu doon lu ñu mën a jariñoo. Di sant bu baax a baax mbokk yi waa Moukhaddamatoul Khidma ak suñu kilifa yi ñu fi fekk si, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, leen jox seen wàccuwaay, ñaan suñu borom mu dëgëral taxawaay yi. Cheikh Mountakha yi ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ndax moom ku ko xam-xam ne yéeneem rëy na te amul fu mu yem ci lu baax, amul fu mu yem ci yoonu murit. Yàlla ko suñu borom may mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom, am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abdoul Aziz, jërëjëf ci kàddu yi, am na solo lool te matale. Xam naa point bi nga mujjee moom mata bàyyi xel la, mooy yar njaboot gi ci xamal leen li ñu yor, ñu xam ne paaka ñaari bor la, léppi njariñ àdduna mi ngi ci, waaye léppi lor yi àdduna mi ngi ci. Paake ne mi ngi fees dell ci kër yi, waaye kenn mës a gis li muy lor moo gën a néew. Loolu nag daa fekk ñu yàgg jëfandikoo paaka ba xam dëgg-dëgg kon fañ ko war a jëfandikoo. Yii tamit dañuy jàpp ne ay paaka la rek, bu ñu jàppee ne ay paaka la, ñu fas yéene yar njaboot gi ci nees koy jëfandikoo. Jàpp naa ne lii nuru ay dérive wala ay gaaf yu bari yu muy amal mën naa néew. Dëgg-dëgg ja ñi ñu ci war a yar yi tax ñuy jëfandikoo baatu yar leen ci ay victime lañ ci, nekkul ni ñoom ñoo jug wuti lu bon, waaye lu bon moo xëy xëy wala mbir moo xëy xëy na sërri seen kaw. Nu boo xam-xam boo xam day wax ne àdduna li mu dox ci wàll gii bi mu sosoo ba 2000, li mu dox diggante 2000 ak tey moo ko ëpp. Bu demee noonu nag ñu xëy xëy na sërri suñu kaw fees dell ci wàll yépp, yaakaar naa ne balaa ñu koy miin di ko maîtriser lor dina ci bari lool. Yaakaar naa ngir gàttanu lor jooju nag, ngir néewal ko, dara gënu ci yar ci njaboot gi, Xamal leen ko ñu xam ne daal paaka ñaari boor la, mënees na koo jëfandikoo ci lu ne. Bàyyiloo xel rek nit ñi tamit ci li nga wax léegi ci yi nga xam ne day am nit ku beru moom kese jàpp ne kenn gisu ko, lu ko neex def, te fekk na booba xamul ne koy gis moo gën a mag bët mag baa ngi koy gis. Li ñu koy waxee ne ñëw na ci asar, ñu wax ne suñu borom daa wax benn yonent ne ko sa xeet wi nee leen ndax dañoo jàpp ne gisuma leen, lu tax ñoom bu ñuy moy duñ ma ko nëbbu, te moo ne ñi ngi koy nëbbu nit ñi. Dañoo jàpp ne dama leen a gisul, fekkee ne dama leen a gisul, bu ñu jàppee loolu ñu ngi bokkaale. Bu ñu jàppee ne maa ngi leen di gis nag, dañoo jàpp ne kon maa gën a doyadi ci ku leen mën a gis, man maa amul solo ci ñoom, waaye nit ñi ñu amal solo ñoom ñi ngi leen di bàyyi xel. Yaakaar naa yooyu ku ko bàyyi xel rek, bu nëbboo, bu wéetee ak wéttalikoo, dina bàyyi xel bu baax a baax lu muy jëfandikoo ak lu mu mën a doon, moo xam ay kàddu la, moo xam lu muy bind la, ndax it ku baax ki nee na lépp lu ñu bañ ko ko wax dañuy tere ko ko bind, ñooyam rek. Xam naa daal waxtaan wi gàññiru na lool, di santal Sëñ Abdou bu baax a baax ci jàppandi gi ak it ci yaatal gi, di ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp. Di leen santaat ci tur daayira Muqaddamatul Xidma, di leen fàttali ne waxtaan yi day wëy suba nag jataayu ubbee la comme ni ñu koy defee ay bis gu ne. Sëriñ Cheikh Bousso Hassan al imam moo koy def incha allah. Di leen sant leen gërëm, di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñu topp waxtaan yi ci mboolem réseau synchronisé yi, moo xam chaîne bu jumaa ji la wala rajo wala télé yi nga xam ne ñu ngi koy toxal. Di leen dox jox dig daje ëllëg incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.